Ñii ngeen jël def leen ay référence ci biir Sénégal. Seen yaay yi doy ñu leen ay référence yéen. Da ngeen di jël yaay jàmbur yi def leen ay référence, dina ñoom ñu baax lañu, kenn warul wax ci ñoom. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen a bañ a xam seen bopp. Nit da ngay xam sa bopp, xam sa valeur, xam li ngay incarné, xam yaay kan. Ñu may la dédicace wala may la 100 francs wala leneen, ku def lii da ngay ni taxaw jël baaraam bi def ko ci góom bi ne lii du waxu mag. Ne waxkat mooy dem ba làmb taatam ne lii du samay taat. Bañ koy prévenir ne mère bàyyil TikTok bi, lii taxoon. Bu ñu waxee ne way ñoom Kaliphone dañoo soxor, mais yaay ñoom Sadio Mané ñu ngi fële, télé bi sax mosul wane kii mooy yaay Sadio Mané, amuñu jot bi télévision. Waxuma laa di jël TikTok bi di toog du matin au soir di wax sama doom, sama doom, sama doom, sama doom. Bu ñu waxee Sénégal ay nafiq taxaw way Maam Ndiaye, ñu nekkuñ ci yooyu. Bu Maam Ndiaye defee lu rafet dañuy taxaw ne def na lu rafet, bu deful lu defut ñu taxaw ne def na lu defut. Yàlla moo bëgg dëgg, Yàlla moo bëgg dëgg. Jëli leen seen yaay ñu toog ci TikTok bi di wax waxu data koy.
Lay yàq.
Dañ lay yàq, moo tax ma ne la li fi wax moo fi am, benn koye fi am ak benn data.
Ak benn data buñ ko wanee rek mu jeex.
Mu jeex kase. Te boo si wane nag, wane nga sa bos wala nga wane sa
Wane nga sa bosu ndey, wane sa bosu ya papa. Nañ waxante dëgg. Wane nga sa bosu ndey, wane sa bosu papa.
Kase.
Dañu may jàmm.
Waaw.
Dañu bàyyi bébé Eva, bébé Eva dafa sonn.
Bil man moom dama ko
yërëm. Koy wax laa lan la.
Tata Miss, naa def yaa ngi ci jàmm.
Mais na focus rek, gis nga àddina.
Yéen a ko déggandoo, du lu Kaliphone créé, du montage. Ñi ngeen jël def leen ay top modèle ci biir Sénégal, ñi ngeen jël def leen ay référence. Ñi ngeen ne kenn warul wax ci ñoom, ñoom ñooy ñan? Non, yéen, man je sais pas seen esprit fu mu nekk, je comprends pas. Moo tax bu ma gisee ay nit di ma mere ci lii, je m'en fous, je m'en fous. Sénégal yee am na yaay yoo xam ne ñu ngi jël ay nit di leen di yóbbu màkk, ñu ngi jël ay teraanga di ko defaral ay doomu aadama, bëgguñ sax nit xam ko. Ñooñu ñooy ay référence, di muur ba ci suuf, duñu xeesal, duñu teg greffage, duñu vulgaire. Ñooñu ngeen war a wëri ñan lañu, ngeen def leen ay référence. Sénégal gee am na yaay yoo xamante ni saa yu ñu xëyee ñu ngi dem seeraas jënd nag, jënd xar, di ko daggati, di mañ yàpp, di ko dimbali ay néew di doole, di dem ci hôpitaux yi di xool ñi feebar, di leen di taxaw, du jeex. Te bëgguñu rajo wax ko, bëgguñu télé wax ko, bëgguñu TikTok wax ko. Chaque année ñu tànn ay maire yóbbu leen màkk, te bëgguñu ko leen sant, bëgguñu ko leen gërëm. Ñooñu ñooy référence. Donc encore une fois, man bu ma gisee ay nit bëgg nekk avocat du diable, c'est leur problème. Bu mama delloo xaalis li ko war la, parce que nit mënu la may ba pare toog ci penc mi di la jéem a wili pànne, yaakaar ne bu dul yow doo dund. Yàlla dafa jeex. Damay laaj ndax Yàlla dafa jeex? Wërsëg sunu borom dafa ne fii la commencé fee la yem, amul kenn xamul. Maman bi mën na doon futur milliardaire bu gëmee boppam. Fii da ngay gëm sa bopp. Boo yaakaaree ne bu ma bàyyee kii damay torox, kon xamoo, xamoo. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon, nga ragal kenn kot Yàlla sunu borom. Lu waaye am bëgg la woon ne bu dul man nga kii, nga ne ko téyel ak li nga am. Fii ak faatuwuma, sama wërsëg a ngi sama kanam, te nañ dox ba si kanam. Mais bëgg toog ci TikTok bi, jaxas ci TikTok bi, lundi nga wax lii, mardi nga wax lee. Ay nit buñ taxawee naan Kaliphone, Kaliphone, man bu ma leen gënul da ngeen sama wee bi sax a leen gën, xam ngeen loolu sax. Parce que man du ma gis xaalis rek jëfaru.
Du ma gis xaalis rek jëfaru. Man sañ naa toog fi saaga yaay Mame Ndiaye Savon, saaga ko, suba ma ñëw naan gars yi des cœurs pour Mame Ndiaye Savon. Subhanallah, kon de doo nit. Jamais, jamais. Pour lan? Pour xaar benn 100 000, benn 500 000. Sonn moo koy waral, sonn. Heureusement ñun sonn. Fu xaalis nekk rek comme ay golo, cop cop cop, ndax xaalis bi. Après bu ñu tafee Kaliphone, Kaliphone, eh sa yaay, sa papa, je m'en fous, je m'en tape. Man du ay saaga mooy tax bu ma bëggee ne taal sama TikTok taal. Depuis plus de 5 ans ay nit ñu ngi saaga de gauche à droite, man je m'en fous. Nit da ngay argumenté, da ngay bëgg sa bopp. Boo taalee live nit ñi xam ne macha Allah être humain moo toog, waaye di taal sa live kenn xamul lu nit di ndur. Je suis pas dans ça. TikTok bi nag moo ñu boole, mais ku wét xam kuy sa baay. Nit da ngay am fulla, am fayda. Nit da ngay am fulla di am fayda. Donc encore une fois, man awma dan ak ay Mame Ndiaye Savon, waaye jaamuma Mame Ndiaye Savon de, jamais. Bu defee lu baax ma ne ko def na lu baax, bu ko deful it ñu wax. Am na ko ma ne way kali Mame Ndiaye Savon def na lu rafet, may na xawma lan ay cancer 2 millions, je sais pas, après nga remercier. Ma ne ko Kaliphone ñaata at la toog ci TikTok bi di jàppale ay nit yi feebar, Mame Ndiaye Savon daf ko mës a saluer. Damay laajte, damay laajte. Keroog tooguma fii ma kañootal mbayam bu 2STV jox ko 2 millions 600 ak billet Tunisie aller retour. Mame Ndiaye toog na live am saluer ko. Ñaata sénégalais ñoo ñëw fii am problème chaque jour 1 million, chaque jour 500 000, 700 000, 1 euro mu see dugg. Léegi moom mooy defal benn 2 millions ma génne naan merci Mame Ndiaye li nga def rafet na. Ñooñu amee cancer, bu ngeen fàttali ko, maa leen fi njëkk jàppale. Jour boobu la TikTok tëj sama compte, mooy ba ma wonee weeni cancer yi. Barki démb rek femme bi mu mooy audio waat di mën a jàppale ñu, mais comme fan yi gëj naa live, man du ma xëccoo daraay, maay jàppale remercier ma, ma nekkuma si yooyu. Femme yi amee cancer nekk fale ca mbaaw, ñu ngi may seetaan. Ku leen njëkk jàppale si réseaux sociaux Kaliphone la. Fii la leen fekk il y a 2 mois ba ma wone ay cancer, ma wone ko rek TikTok tëj sama compte pour 3 jours, mooy ay ween. Da ngeen fàtte loolu. Ñaata xale yu ndaw yu ay 1 an, 2 ans, 3 ans ñëw fi seen yaay ne Kaliphone sama doom bi dafa feebar, boo si jàppul mën naa dee. Ma ñëw ne sénégalais jàpp leen si, sénégalais Wave moo jot 1 million ma yónnee, ñee 500 000 ma yónnee. Dañ ko mës a saluer wala seen 1 euro daf si mës a dugg. Léegi man maay doon ku ñàkk fu la ñàkk fayda taal naan way 2 millions merci. C'est parce que coow li dañ bëgg comme nit ñee ngi kii seen kaw, xaaral ñu def lee pour non, man nekkuma si yooyu. Sincèrement parler, sincèrement parler, ñooñu amee cancer yàgg nañu toog fii di woote wàllu, kenn wàlluwu leen, kenn jàppalewu leen. Tey lañ leen di jàppale pour nit ñi ko, parce que sénégalais bu xaalis génnee rek dañuy jëfal. Waaw merci, waaw merci. Nee naa la ñii amee cancer ñu ngi may seetaan. Jour ba ma toogee fii ne gars yi dafa am ay jigéen ñu amee cancer ñu dagg seen ween, ñu ngi fële nga xamante ni mooy Sicap Mbao, nekk nañ ci kër borom kër yi génnee leen. Instant bi bu ñu bëggee faju sax du ñu am taxi. Pourtant ñépp ko fi déggoon. Ana ñooñu ndax dañ fay dugaloon seen 1000 francs? Kon yéene bi boobu amuñu woon yéene bi. Gis Kaliphone mu ngi live ay nit yu amee cancer, ay jigéen ñu war a yëkkati 10 000 dugal ci dugaluñ. Ah, boobu amuñu woon yéene bi. Tey la ñu am yéene bi. C'est parce que coow am na, ñu ne kaa la ñu jéem a fàtt lu ñuy fàtte coow li, kaa la ñu def geste bi. Bu coow li amuloon kon du ñu mës a jàppale ñi amee cancer. Ñu ngi may seetaan, ñu ngi may seetaan.
Ñii amee cancer, ba ñu koy wax du woon groupe WhatsApp, fii la woon ci live bi, amoon des milliers de personnes. Ba ma ne man sama live, ku yaakaar ma toog fi naan allo Aziz Ndiaye jàppaleel kii, allo Mame Ndiaye jàppaleel, nga dóor loxo si ëkk. Ñëppay seetaan sama live. Ku am yéene, xol bu rafet, bëgg def, da ngay def rek te Yàlla tax, parce que lu ñuy def, def ñu ko pour ñun. Donc encore une fois, Adji Mass, ma ñëwaat ci moom, dem na garde à vue, dugg na kaso, am na chance, def nañ ko 6 mois de sursis. Olof Njaay nag am na lu muy wax: lu rey mag ba mu dee, bu dekkee da koy bax. Xëy na dina toogaat ruq, jàkkaarloog seetu bi, xoolaat boppam, xam ne ku mu ëppul valeur ëppoo ko valeur, mu jóg ci boppam, mu bañ a ñàqalati boppam fayda. Boo amee ay perruque mu toog taal TikTokam jaay, boo amee ay publicité mu dem mu def, bañ a wayadi, dem ñëw yaa fi gën, yaa fi lii pour sa moroomu jéeg. Jéeg boobu boo xoolee 2 ans, 3 ans da doon ne si ay suufu taabal la doon fanaan. Nu mu def gëm boppam ba am, da ngay def noonu rek gëm sa bopp am. Nit da ngay gëm sa bopp, xam sa valeur, xam yaay kan. Lu ñu naan ay apprenti jeeg, bañ a nekk benn apprenti jeeg. Man bu may wax ci TikTok bi, waxuma fi pour luy neex nit. Da ngay déglu dëgg, nga déglu ko nag mu naqari, mais dëgg lay doon. Parce que ba ñuy naan dëgg kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu. Dëgg kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu. Bañ koy wax ñun judduwunu. Nit ki boo ko waxee dëgg rek day mer, mais bu mu mer nag dégg dëgg bi. Mais danga ko wax parce que Yàlla moo bëgg dëgg. Maam Abdul Aziz Sy Dabakh nee na dëgg yetu Yàlla la, bu jógee nar a dal sa baay na ko dal, parce que Yàlla moom dëgg. Boo nee kii du ma ko wax dëgg, ndax bu ma ko waxee dëgg dootuma jot dépense suba. Ana Yàlla dafa jeexal. Ki lay jox dépense suba mën na xëy suba dee, mën na xëy suba bañati am, mën na xëy suba feebar. Mais foo fàtte Yàlla mii dul jeexal. Ba tax ñiy bëgg toog ci TikTok bi nar a wax Mame Ndiaye Savon dëgg, ñi toog di raay raayal. Man je ne suis pas dans ça. Munoon naa toog fii di teg Mame Ndiaye Savon photom di ko ne jàmbaar ji, yaa baax, yaa gore, yaa rafet xol, yaay liggéeykat. Pour lan? Pour xaar retour benn Wave? Jamais. Yàgg naa ko toog fii di naan Mame Ndiaye Savon jàmbaar la. Yàgg naa toog fii ne nekk leen benn, ngeen juboo, ngeen liggéey. Loolu laa mën wax. Mais bu ñëwee mu def erreur, damay ñëw génnee sama cravache bi dal ci kawam ne ko def nga erreur. Mu xam ci boppam, mu bañati ko def. Du soxor. Ki lay jay, xaalis bee tax mu jay la. Jour da ngay dox dugg ci kàmb, moom mu toog fële. Mais ki lay wax dëgg dafa bëgg nga xalaataat, nga yeewu, nga xam fi ngay teg sa tànk. Man noonu laa mel. Mais Mame Ndiaye buy déglu yenn nit ñi ci TikTok bi, ñooñu la doon déglu. Moo tax Mame Ndiaye da doon yaakaar ni asamaan si bu doon waddu sax mën na ko téye. Yéen xam ngeen loolu. Mame Ndiaye Savon, yenn jeegi, yenn apprenti yi, ñooñu la doon déglu. Bu taalee live am rek te dégg ñooñu di ko wax ay baax baax. Saa yu xëyee gën a ajouté wu, muy tell tell rek depuis ay weer, muy wax ay bal, ay wax yoo xam ne boo ko dégloo nga jàngat, da nga ne mais Mame Ndiaye bëri na wax. Mame Ndiaye lu muy def communication di si def ay erreur bëri na, c'est parce que ñi muy déglu la. Mais bu toogoon mu déglu benn Kaliphone, bu toogee mu def naka su dul noonu, ñooñu remettre ko à sa place, dina ne eh, balaa may def lii, Kaliphone a ngi fee toog de, dina dal sama kaw. Parce que bañu ma ko. Ba mu fi demee Tiwaawan daaw, ci gàmmu Tiwaawan bi ak ñoom Aziz Ndiaye, ba mu demee muuruwul, sol ay daggit, weenam yépp génn. Ma ñëw taal sama live ne Mame Ndiaye Savon, li ngeen def du dëgg, du yoon. Mais bu ngeen xoolee màggal bii paase, dafa muuru, sant ñi ko topp yépp nañ muuru, parce que dégg na ñoom Kaliphone. Loolu mooy lu baax. Man duma la jay. Munoon na toog fii dem ci gàmmu gi Bàyyi bopp neen, def seeni weenu ay tatouage di génn. Ma ñëw ne yii Maam Ndiaye toj na jàng yi, laay lay la laa, gis ngeen lu mu fa maye, gis ngeen lu mu fa baatare, gis ngeen sànce bi, gis ngeen or bi. Loolu baaxul ci moom, baaxul ci moom. Te ma ñëw toog fii ne Maam Ndiaye Savon ni ngeen di def, Yàlla bëggu ko, yonent bëggu ko, bu ngeen di dem ay gàmm, mais muur leen seen bopp yi, seen yére yi nay jot. Looluy dëgg. Moo tax ku xool gàmm gi passé, màggal Tuubaa bi passé, zéro faute Maam Ndiaye Savon, heure julli ba mu jotee ñoom ñi doon julli julli ji nañu kol chaque yére ak kolam. Moom ci boppam dafa ne képp kuy ñëw si baas bi kolowul, c'est parce que mu ngi gis, xam na ni bu toogee ci màggal bi sol seeni dagget, ñoom Kaliphone dañuy ñëwaat fii. Man je ne suis pas kenn koo xam ne ku soxor la wala ku iñaan. Gisuma lu may añaane Maam Ndiaye Savon, wax dëgg fa Yàlla gisuma ko, déedéet. C'est parce que c'est une sœur mu tollu diggi ndëndëm muy jóg, boo ko dul wax yenn dëgg yi rek dana dem ba mbëkk miir bi, lu ñuy naan da ngay jay ginaar ba mu wut béjjën. Man je ne suis pas dans ça. Ma jël sama doomu ndey sëñ Pape, après naa leen jëlam. Waaw ngeen.
Rakkaaju te nga fi mu nekk nii.
Loolu nag xam problème mooy avocat wu Maam Ndiaye nga yaa ko fi wax. Maam Ndiaye bu defee baax na, bu deful baax na, yow danga ko wax.
Fi mu nekk ay nekk ma ne fi mu ne nekkuma avocat Maam Ndiaye, sa avocat laa fi mu nekk nii.
Sëñ Pape, Yàlla xam na ni ku toog attentivement di déglu Kali xel nga bañ ko dégloo xol, nga ne Kali moo waroon a jege Maam Ndiaye pour di ko conseiller.
Ah. Ah.
Barke Alxuraan. Man waruma fukki dërëmu Maam Ndiaye. 100 francs musuma ko lekk te maa ngi dund.
Dëgg la.
Mais ñi mu doon jox xaalis ñaata yoon, pourtant ñoo ko tax tey di saaga ndeyam, di wulli ndeyam, di wax lu ne.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon man je ne suis pas dans ça. Tey ñooñu ñëw ëllëg baat gars yi des cœurs pour Maam Ndiaye, waaw gars yi Maam Ndiaye, waaw bu defee lu baax dañuy wax. Ay am na ñoo xam ne waroon ñu rus toog naan des cœurs pour Maam Ndiaye bu dee ay nit lañu. Bu dee ay nit
Ah, wax dëgg, wax dëgg Yàlla, li nga
li fi wax Maam Ndiaye yëpp, Maam Ndiaye bu demee ba TikTok bi ñu bari commencé ko jéppi parce que ñi ko doon live di ko saaga, di saaga yaayam, di taf yaayam, di ko wax lu ne.
Li nga wax lépp dëgg la.
Nuyu naa la, jëlal kàddu gi.
Te ci li nga wax lépp dëgg la, ci heure ak temps nga ko teg. Ndax yow li may wax rek, maag yow a yam. Rus ngaa yëkkati sa kàddu te doo wax dëgg. Mënumaa wax nag parce que dama nekk ci suuf, ci sama xarit laa nekk nii, ñu ngi nii tëdd nii di nelaw nii. Bëgguma yuuxu, 2 heures du matin moo jot. Bu ma nekkoon sama appartement laa nekk.
Doo dem, doo ay nit yi tëdd tamit loo fay wut doo jóg tamit.
Déedéet, waaye dafa am lu ñuy lijjanti. Ñenn ñee tëdd, ñenn ñi déedéet, dafa am ku tëdd waaye am nañu tëddagul.
Mais yaa leen dañoo tëdd di.
Ah, yow tamit.
Xam la sama Gambien bi sama kii bi.
Déedéet, yow noppi rek.
Ay ay borom anniversaire.
Noppi. Der loolu suba la, suba la de, suba la yëfi. Waaye Kaliphone neexul ba neexul nag.
Waaw.
Day Kaliphone, sama parfum yi ci frigidaire bi ma ko dugal 6 heures de temps. Kaliphone, barke alxuraanu karim, billaay wallaahi taalaaxi, xam nga yow lu ma la waatal ci Yàlla rek dëgg la. Xam nga naar bi moo ma ne def ko ci frigidaire nga pare nga xool dose bi. Kaliphone, dama ko defaat ci sama loxo bi, maa ngi yuuxu nii, ci frigidaire bi laa ko dugal 6 heures de temps. Xoola mu sedd, xaar ay xet baa ngi mel ni musuma gis lii. Kali dinaa toj dëkk bi de, incha allah Kali.
Démb ak tey kay ñu bari ñu ngi may audio ne ma sëñ Pape comme audio nañ ko del xool sa téléphone tamit, dëkk bépp nga lay audio pour nga jaay leen parfum.
Non, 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 am na sax ñoo xam ne dañ ma fay ba pare yónnee ma seen xaalis.
Ay.
Gis naa zel bi, mais mënaguma leen tontu parce que dafa bari message yi, dafa bari. Mais incha allah su ma yéegee sama néeg tey, incha allah su ma yéegee dinaa leen message ñoom ñëpp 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 ñëpp. Xam naa moom dina ma jëla benn 5 heures de temps, mais dinaa leen message ñoom ñëpp bu soobee suñu borom. Waaye neexul ba neexul nag, niñ ma ko naari waxee ne ma parfum boo ko jëndee def ko ci frigidaire, loolu moom secret la. Même ñi jëndul parfum ci man, képp ku jëndati parfum def ko ci frigidaire 6 heures de temps nga génne ko, nga xool xet bi day gën a fort ba pare dose bi day gën a yokku. Te loolu gëm naa ko, maa ngi koy gis nii, macha allah. Foofu rek fi mu ne moom pause publicitaire moom soxlawu ma ko, ndax fi mu ne order yi ma am dafa bari, ñi commandé dafa bari. Tey publicité wu ma, wax fa dëgg Yàlla, ndax damay bañ order yi ëpp ma doole. Parfum yi moom mi ngay toj dëkk bi. Li nga wax nag ci laay ñëw. Maam Ndiaye tey bu la déggaloon déggal ma lii yëpp tey, wax fa dëgg Yàlla gëm naa ne du ko dund.
Waaye sant Yàlla, parce que am na yoo xam ne bu dalee doomu aadama rek dafa gën ci moom. Waaw, parce que lépp gën dee. Waaw, lépp gën dee. Te maam ni ko coow toppee, ni ko coow toppee, ni ko coow toppee, ni ko coow toppee, su lii dong dalee ci moom kese na sant suñu borom. Waaye jamono bii kali actuellement maam fi mu toll, liñ naan yedd yërëm moo ko gën. Maam actuellement yërmande rek la soxla fi mu nekk nii. Ku am xol ku ne na koy yërëm, parce que maam li muy dund dafa metti. Li muy dund dafa metti. Mooy yow buñ ko jàppoon sax à la rigueur, mais sa yaay lañu jàpp, mi ngi ci kaso bi, te nekkuloo Sénégal ba mën a taxaw, mën a dem ca wetam di ko gis mu lay gis. Mais yow yaa ngi Chine. Gëm naa ni Chine nga mu nekk nii tey bëggatu fa dara. Gëm naa ni Chine nga maam nekk bëggatu fa dara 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 dara, parce que ñiy seetaan ñëpp xam nañ ni may wax. Tey ku sañoon tey ñu jël la yow ne la ràpp ci kaso bi, ku sañoon tey ñu jël la yow toroxal la, waaye jël sa yaay jàpp ko ci kaso bi, surtout Sénégal ak Sénégal ni ñu mënee wax. Donc tey loolu bu amee dafa nekk lu metti ci Maam Ndiaye. Buñ ko may beneen stress buy tegu ci koom, nañ ko ñaanal Yàlla, parce que nag ñëppay juum nag, nañ waxante dëgg. Maam Ndiaye Savon tey su waxee tey ba am coow, buñ ko ci xas, buñ ko ci yedd, parce que maam ci wax lañ ko xam, maam ci coow lañ ko xam. Maam Ndiaye ba muy dugg ci dëkk bii nit ñi di ko xam, kenn xamu ko woon ci taala albadu alayna, kenn xamu ko woon ci jigéen ñi ñëw leen ngeen sëy, kenn xamu ko woon ci kaay leen ngeen teey, kenn xamu ko woon ci kaay leen ngeen yaru. Coow la fi ñëw. Man bi may njëkk a gis Maam Ndiaye Savon ci coow laa ko gis. Xale bu jigéen ba mu taf ne ko ngay nuroog Salif Kayta, ñu jël photo xale bu jigéen baak Salif Kayta taf, ma yuuxu daan ne waaye yow kii tamit kii mën a kii day rey na kii. Ma dugg ci paasam di ko gis muy sàllar ni ko sénégalais yëpp dem, parce que sénégalais yi tamit ñooñu la ñuy topp. Sénégalais boo ñëwee indi coow, indi violence, di wax ay bal, dañ lay topp. Maam nag ci loolu la siiwee, ci loolu la amee teraangaam ba ñëpp xam ko, mu profité dugal ay marchandise am. Donc nag bi mu demee nag ba am teraanga nag, ci laa ko ne nag maam rocceekul, parce que nag coow lum la may coow da koy dindi. Ma ñëw ma ne ko maam rocceekul, nga bàyyi coow li, continuer focus, changer beneen stratégie, nga continuer liggéey sa liggéey, bañ a coowati. Mais moom nag comme coow loolu mu commencé ci lañ ko xam, moom la bëgg a dund. Ma ne ko nag loolu moom mën nga koo dund waaye doo ci am jàmm. Loolu mooy indi jafe-jafe yi yëpp, indi coow yi yëpp. Mais gëm naa ni fii moom dina ci tëj ci leçon, parce que tamit sooy coow di am coow di am coow di am coow ba ñu jël sa yaay ci coow dugal ko ci kaso bi, xam naa ne nag maam su dee nit nga, soo ñëwaatee Sénégal di nga nekkaat beneen Maam Ndiaye Savon, di nga nekkaat beneen Maam Ndiaye Savon, parce que actuellement yaa ngi liggéey, yaa ngi toppatoo sa soxla, yaa ngi dem ci beneen level. Mais coow li rek bàyyi ko, bàyyi ko. Kaliphone boo gisee mu taal live bi di wax, du question dalaa bañ, parce que man damay wax ak Kaliphone, ni ñuy waxtaanee ci kaw noonu la ñuy waxtaanee ci suuf. Du question dalaa bañ, du question dalaa yéene lu bon, du question dalaa yéene lu ñaaw. Yàgg nañoo toog ci live fam bi mu lay défendre di wax yow. Ku la tudd ma dugg siif, mu bàyyi ma ma wax ba sama xol bi sedd, te du ma ne Pape Mbaye li ngay wax nangam ak nangam. Bien vrai que sax xam na ni léeg-léeg damay far ak yow, mais du tax du tëb dagg ma. Nit ñi dañuy mer ci commentaire yi, nit ñi naan mbaaye naa fiq nga, mbaaye del wax maam dëgg, mbaaye da nga complexe, mbaaye Sambata Ndiaye, waaye daf may bàyyi ma wax ba sama xol sedd. Su ko defee léeg-léeg sax mu appuyer ma. Mais soo gisee mu jóg taxaw wax wax bi, waxu ko pour xas la, waxu ko pour toroxal la, waxu ko pour wax la wax ju ñaaw. Erreur moo am, te erreur bi wax fa dëgg Yàlla sa yaay dund na ci erreur bi. Lu waroon a am rek, nit munoo daw sa destin. Man mii xaw ma ndax baay gii dinaa fi génn, xaw ma ndax suba dinaa yeewu, xaw ma ndax fan laay mujje, kenn xamul suba liy xew. Tey sa yaay miss bu ko leeroon ni tey bu duggee ci live boobu wax fa waxab bii moo koy yóbbu ci kaso bii, du ko def. Aji Maas sama rakk ji, yal na ko Yàlla defal jàmm. Gis naa sa message aji, jërëjëf. Yow bu ma la waxalee lu baax dama la ko war a waxal aji. Yow da nga baax aji Maas, yow nit kese nga. Yow dugg kaso yi ci àddina bi yëpp, ba nga duggee kaso sénégalais yëpp a jooy, ñëpp a jooy. Moo tax Yàlla ñaan googu la sénégalais yi ñaanal aji Maas moo la dal ba nit ñi ba Yàlla def ñu génne la. Waaye jàng ci leçon te nga gën a moytu aji. Yow da ngaa baax, yow mérito woo kaso googu nga nekkoon, yaa ngi miis yéen a yem. Yaa ngi dégg aji Maas tamit tey ku ko newoon tey aji problème bii di nga ci dugg kaso tey du génn, du coow. Mais doomu aadama bët la koy fatt du ko gis, bët la koy fatt du ko gis. Chaque jour nit dara dal ko mu toog di rëccu.
Te fekk réccu dafay wees. Mais li ma lay ñaan ngir Yàlla war a suuri maam, bul jàpp ne Kaliphone da lay xas, bul jàpp ne Kaliphone da lay wax lu ñaaw, bul jàpp ne Kaliphone day xas sa yaay, bul jàpp ne Kaliphone da laa bañ. Parce que gis nga am na yoo xam ne boo ci nekkee ki lay wax dëgg moom moo la bëgg, waaye ki lay jay bëggu la. Te actuellement maam yow tollootoo fu la nit di waxee dëgg, actuellement maam tollootoo fu la nit di waxee di la jayee, tollootoo fu la nit di conseiller. Yow yaa war a toog conseiller sa bopp maam, yaa war a toog ci néeg yow dong nga wéet, nga xool sa bilan, xool li gën ci yow nga topp ko, xool li gënul ci yow nga bàyyi ko. Parce que yow nag yaa yo nee naa la maam dafa am baat bu ma lay wax, ma ne la teraanga gi la Yàlla may yow yaa ko mën a yàqal sa bopp, yaa ko mën a defaral sa bopp. Sénégalais yi mënuñu la koo yàqal, Gambien yi mënuñu la koo yàqal, chinois yi mënuñu la koo yàqal, kenn mënu la koo yàqal. Yow lay neex nga yàgg ak sa teraanga. Man dama la koy conseiller toujours, man bu la Yàlla teralee da ngay xool li nga xam ne ni dala koy yàqal nga daw ko, di xool loo xam ne dala koy yokkal nga continuer ci. Conseiller nañ la nag suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, waaye nag xëy na bii paa moom di nga dégg ngir Yàlla war a suuri. Boo ñibbisee Sénégal yore beneen comportement, bul déglu nit ñi nga xam ne da nga naan ah maam day lii ñu ko def baax na ci moom moo tax mu réglé, nga ne leen jërëjëf parce que réglé boobu moo ma jig. Gis nga sénégalais yi boo nekkee complexe seen diggante ak ñoom, sooy xool seeni wax, sooy déglu seeni critique, day tax doo dem fenn. Yow bul xool ku la critiquer, bul xool ku la wax lu ñaaw, bul xool ku la wax lu bon. Yow li ngay xool mooy lan moo gën ci yow. Xoolal li la arrangé, xoolal li nga xam ne moo lay jëmale kanam, may la jàmm, may sa famille jàmm, may sa njaboot jàmm. Parce que tey buñ commencé bay jàpp sa mbokk yi di leen dugal ci kaso yi, di leen def ci kaso yi maam, day tax yow sa jëmmi bopp sax valeur bi nga waroon a am dootoo ko amati. Parce que day tax yow loo defal sa mbokk yi mën nga ci joteeg sa mbokk mu ne la yaa tax ma dugg kaso, yaa tax ma nangam, yaa tax ma nangam. Xam nga mbokki sénégalais nu ñu mel, xam nga affaire sénégalais nu ñu mel, dañu baax am maanaa. Xaaral ma noppee ci sax parce que procureur yi ngi seetaan. Sénégalais yi dañoo baax, sénégalais yi dañoo laabir, sénégalais yi dañoo rafet xol, sénégalais yi dañoo mën a wax wax ju rafet, sénégalais yi dañoo mën a seede lu rafet, sénégalais yi dañoo mën a atte lu rafet. Sénégalais yi seen xol amul fenn ci àddina, duñ la fàttali lu bon, duñ la fàttali lu ñaaw, waaye nag da nga leen di sóoraale. Yaa ngi dégg? Waaw, yaa ngi dégg. Yal na sa jàmm yàgg sama waa ji. Kaliphone, sama xeetu parfum yi neex na trop sax, macha allah, laa ilaha illallah. Ay yéen ñi jënd parfum yi, bu ma yegsee Amérique ba seen leen parfum yi ba ngeen xenc ko. Xam nga ñan laa yërëm? Ñi nga xam ne oodo wuñu ba parfum yi jeex, ñu war maa woon ma mbaaya ana parfum yi, bu ma leen vocalee ba ne leen may leen ma jàmm. Dubaay laa demoon, 400 biteel laa jënd te 300 biteel laa jënd si woon, ma jënd 400 biteel. Taxaw naa ci live Kaliphone, wax naa wax a wax bay bëgg a dee, ngeen nekk fi di jaay seeneen ak naan mbaaya est-ce que parfum yi neex na. Léegi nag nit jënd na ko, xencu ngeen ko, parfum yi neex, ngeen taxaw di yuuxu naan ma mbaaya ana parfum yi. Delluwaatuma Dubaay, maa ngi toog fii biir Amérique toppatoo samay soxla, waaye xet gi neex na de, surtout bu ma ko dugalee ci frigidaire bi ba génn ko. Ay laa ilaaha illallah. Kaliphone nag man dama am beneen cas boo xam ne bu ci kanamee dinaa la ko jox. PDG l'américain mi yëg ci sama live bi, xam ngeen l'américain te nekk New York, PDG tey jaay lèvres rouges yi. PDG démb muusa dugg ci appartement bi Kaliphone 4 heures du matin biir Amérique. Kaliphone xaw naa dee. PDG dafa toog ba mu yàgg yeewu di sawi, yeewu di sawi rek, fekk muus ci biir duusam bi. Kaliphone, audio PDG yëpp tey laa koy sànni, dootoo ko defati, tey ngeen dee. PDG dafa toog, appartement bi tëju na, buntu yi tëju na, lépp tëju na. PDG toog ba 4 heures du matin dugg ci duusam bi di saw rek, fekk fa muus bu ñuul bu ngan di muus bu toll ni Tyson toog jàkkaarloo moom. PDG woo police américain yi.
Allez, ñu jàll publicité ñu ñëwaat.
Acca.
Booy boobu bu dee sa xarit la, sëñ Pape.
Kan?
Kii ngay xam PDG xaw ma lan.
Waaw, lu mu la def?
Del waxtaan ak moom.
Ah, bàyyi jàmbur de, bàyyi jàmbur de.
Teewu ma ko sax, dañuy dimbalante rek, dinañ ci ñëwaat. Yàlla baax.
Bàyyi jàmbur nag, bàyyi jàmbur de.
Non, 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 teewuma ko. Mais bu dee moom américain dem ba ne américaine na génn si lu mu ne, moom it na dimbali boppam.
Ah, bàyyi jàmbur nag, bàyyi jàmbur nag, baax na.
Sëñ Pape.
Sëñ Pape, may ma ma jàllale publicité bi, ma ñëw foofu si une minute, après ñu jàll si leneen.
Déedéet, déedéet, bàyyi jàmbur nag, bàyyi jàmbur de, loo ko fi wax maa ko tooñ nag, Sall Gaare.
Waaw, may ma may ma may ma léegi. Non. Non, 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 tooñoo ko sax, dañuy laabante biir. Ok, léegi.
Waaye bàyyi ko, bàyyi jàmbur baax na. Bàyyi jàmbur.
Waa may ma, may ma tuuti ma jàll si publicité bi.
Bàyyil jàmbur moom. Moom di ibaadu, man maay ibaadu bi, bàyyil jàmbur.
May ma ma jàll si publicité bi.
Baax na.
Xaara xaara tuuti. Waaw.
Waa, ñëwal ci publicité bi.
Donc yéen ñi suivre live bi, gis ngeen ko, guddi Sénégambie, guddi Sénégambia mu ngi war a xew le 19 décembre incha Allah, fële ca London, Angleterre.
Ñëwal ci publicité bi.
Waaw, donc di ngeen am Boubacar Diallo comme présentateur, Awa Bandaya danseuse dina fa nekk, ah, Adja Diallo dina doon invité d'honneur bi. Waaw, Fifita Touré nag moo yor lépp loo xamante ni communication la guddi googu. Le vendredi 19 décembre la, fële ca Angleterre, rawatina ca London. Ah, donc adresse bee ngi noonu. Face to face tamit, Ada Fass ak Eumeu Sène dina fa amaale. Donc 221 Events ak Gaston Production ñoo leen di may guddi gi, muy guddi Sénégambia. Donc ne le ratez surtout pas, billets yi bientôt disponible incha Allah rabbi. Ah, ngeen bàyyi si xel. Ok, waaw, fi may dugg xëy na war naa fa dugg wala war ma fa dugg. Gis naa ko léegi, sa boy bi mu ngi tapoter, mu ngi suivre live bi. Dugguma fa pour sot wala dugguma fa pour yeddu ko, je sais pas, xas ko, déedéet. Viam la. Mais bu ma sañoon mu toogaat jàkkaarloog seetu bi, mu xoolaat boppam. Booy boobu américain, mu xam ne sénégalais la, mu xam ne ndaw la, mu xam ne it jour day ñëw, dee dafay am, dekki dafay am. Dañ koy conseil kese nag, parce que man dama gis ay vidéo am, wax dëgg fa Yàlla, vidéo yi muy def amul sens, yére muy sol amul sens, ainsi de suite, ainsi de suite. Xasuñu ko nag, waxuñu ko lu ñaaw, par respect dañ ko yéene jàmm, yéene ko salaam. Mais bu nu sañoon mu delluwaat ginnaaw, mu delluwaat ginnaaw, parce que parfois seytaane mën na la dugg, nga def lu defuwut, mais ay nit mën nañu toog jàkkaarloog yow wax nga ne kii de lu mu wax ndeke mooy dëgg. Loo am am alal da ngay dee bàyyi ko fi, loo am am ay immeuble da ngay dee bàyyi ko fi. Dugguma ci vidéo nag, mais c'est juste benn conseil la, comme day nekk ci TikTok bi di ko def en public, ñu koy gis, dañ koy wax ci TikTok bi en public par respect, mu gestuwaat, mu xam culture am, mu xam fi mu jóge, mu xam valeur am. Waaw, yaa ma gën a xam. C'était juste loolu. Ñu ngi jéggalu bu dee offensé na wala leneen, jubluwuñ ci lu ñaaw.
Non,
Tafu ko fi pour di ko xas, tafuñu ko fi di ko saaga, nekkuma si yooyu.
déedéet.
Mais dama dugg TikTok am, gis ko souvent yére muy sol, duñu àtte nit peut-être par yére, mais souvent ñu gis la nga sol yenn yére, du colinu góor. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, góor am na looy sol dinañ xam ne kii góor la, mais boo demee ba nekk góor di dem di sol yoo xamante ni, waaw. Donc xaar ma yem foofu, parce que comme yow sama waay nga te sa xarit xarit bëgguma mel ni damay offensé, man du offensé sa xarit.
Non, déedéet, déedéet, offensé wuñ ko. Xam nga lu tax ma wax ci, parce que man maa tudd turam. Tey bu ñu tuddee turam, xam nga man bu ñuy wax ci man amul problème, mais suñu tuddee turam muy suma rakk, di sama xarit, di sama doom, comme yow ni nga nekkee suma nit, man su moom suma doom la, suma xarit la, suma rakk la, jox ma cër, respecté ma ba bëgg ma ba àddina bépp xam ne daf maa bëgg. Tey su ma duggee tudd turam, ñu wax ci moom tey mu nekk ci live bi, su fi déggee loo xam ne nii lu ko naqari la, man maa tax mu def ko, man ci man la kii. Loolu tax bi nga nee da ngay wax ci moom, ma ne la bàyyi rek mu sedd, comprendre nga. Moom nag xale la, ku nekk xale da ngay def yëfi xale. Man ba ma nekkee xale dama daan def ni moom, ba ma demee ba nekk mag yedd naa sama bopp, defatuma ko. Xëy na nag li mu nekk xale moo tax muy def yëfi xale, waaye bu màggee, bu soobee suñu borom yi yëpp dina ko changé. Mi ngi dund dundam, defeewu ko Sénégal, defeewu ko Afrique. Ba mu fi nekkee Afrique, Mauritanie la toogoon di dund dundam, Yàlla jëlee ko fu yóbbu ko mu dem ba Amérique. Mi ngi Amérique di dund dundam, te dëkk ba mu nekk robb ya terewuñ ko, oo ya terewuñ ko, xeesal ba terewuñ ko, maquillage ba terewuñ ko, puudaru bi terewuñ ko. Comme que moom puudaru maquillage ko intéressé na, puudaru maquillage sénégalais yi nga xam ne bëgguñu ko, bu ñu abonné ci paasam, buñ ko seetaan, buñ ko topp, mais ñoom ñoo ko topp. Moom dafa toog ci TikTok bi, yor réseau am, yor paasam, di ambiance ni ñëpp.
Képp koo xam ne neexu la, waroo dem nga seetaan ko, parce que tamit àdduna bi noonu la, ku ci nekk yaa ngi dund sa dund, moom day dund dundam, di noos noosam, di ambiance ambiance am, nekk ci dundam, nekk ci viwam. Tabarfakàlla macha Allah, nañ ko bàyyi viwam. Man duma ko ne bàyyi li ngay def, duma ko ne nangam ak nangam, du ma ko wax dara, parce que du ma ndeyam, du ma baayam, du ma magam, du ma daraam. Sama xarit la, sama nit la. La ma koy conseillé nag, ci suuf laa ko koy conseillé, sama xarit la, parce que su ma ko conseillé wax ko dara, mu génn wax ma dara, bu boobaa maa koy tooñ, parce que maa tudd turam. Ambiance laa seen ci moom. Démb damaa toog ba guddi, mu woo ma ak neexaayam, ne ma: "Mbaaya, wuy sama ndey." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Muus a nekk ci sama néeg bi." Ma ne ko: "Muus?" Mu ne ma: "Dama dugg ci sama douche bi, gis muus mu ñuul ku ko ma def kaf mu def dëgg." Taal caméra bi, ne ma tëju naa ci bunt bi di yuuxu. Woo ma ne ko: "Wool 911." Mu woo amee ak police, police ñëw génne muus ma, dàq ko. Ambiance boobu laa fi indiwoon, waaye moo ko siifee, yow am nga ci droit, parce que yow sama xarit nga te magam nga. Waaye fi mu ne xam naa sénégalais ay seytaane lañ, dañ fiy dugg di ko wax lu ko naqari, wala ñu koy commentaire di ko wax ay wax. Waa, déglu ma wax la, déglu, déglu ma ñeme daane, mbaa ñu dugg di ko commentaire, di ko wax wax yoo xam ne nii neexu ko. Su ko defee mu liir ko, xolam naqari, parce que sensibiliser bi sénégalais am, sensible bi ñëpp am, li nekk ci man nekk ci yow, nekk ci keneen moo nekk ci moom. Kenn sañul, kenn bëggul ku lay wax lu ñaaw, kenn bëggul ku la wax dara. Donc looloo tax ma ne la kale ba ngay wax, ma ne la nañ ko bàyyi rek. Bu dee ëllëg moom mu bëgg nañu waxtaan ci moom, bu ma ko laajee mën nañoo waxtaan ci moom, mais bëgguma ko tooñ, parce que comme man damay expliquer toujours, bëgguma jotee ñun ñu ne moom moo ko tooñ, parce que man maa indi kiiwam. Dañoo ñëwoon pour waxtaan waxtaan Mame Ndiaye Savon, mu dugal turam. Tey buñ ko waxtaanee rek, te xam naa jikkoy sénégalais, te xam naa côté boobu boo ko laalee ni sénégalais yi di def, ay seytaane lañ, ay rambaaj lañ, dañ fiy dugg wax ko lu ko naqari ba pare bu taalee live dem di ambiance, ñoom ñoo koy seetaan. Parce que yow gis nga abonné mi demoon na ba 1 million pasam ba bu taalee TikTok, sénégalais yi ñoo fay nekk naan ko: "Yaa ngi jongama, yaa ngi rafet, li nga sol jekk na, sa teint naka la, sa teint nangam." Dañoo foo. Yow xam nga jikkoy sénégalais yi. Donc loolu moo tax bëgguma tudd. Xale bu baax la, kenn gënu ko. Xolam ci àddina amul ci àddina. Xale bu baax bu am ñaanu ndey waa.
Léegi dama ni pour ñu jàll. Dama dégg sa wax nga ni xale la. Xale boobu mu nekk nag moo tax xëy na mu ngi def yëfu xale. Lu ci gën nag nga wax ak moom ne ko si li nga nekk génn si. Parce que xale yi day dee. Xam nga yaa ngi naan peut-être bu màggee mu changé. Kan moo la wax dina màgg? Kan moo la wax mënul dee fii ak une semaine? Kan moo la wax mënul dee fii ak un mois? Kan moo la wax mu dina fekkee déwén? Yàlla rek a xam nag. Yàlla na gudd fan. Mais nit mu nekk ndaw, mu def lu defut, bu dee sama xarit la, damay jàkkaarloog moom, ma ne ko li ngay def defu, changé. Man bu doon jaaroon naa si yoon bi sax, dinaa ko ne lii am mucc. Parce que nag bant dañ koy
jubbanti ba mu nekkee
sa tooy tooy ba boo xaaree ba mu wow nga bokk jubanti day dam. Kon fii mu nekk xale nekk si buntam, fii nga koy ne arrêtel, man nga changé si benn un mois, 2 mois, nga solaat ay yére yu mel ni pull, sax si kim xasaw xunnu ñaaw, dem a yaa ngi Amérique, dem liggéeyi maçon wala tailleur, tabax sa kër, wut sa jabar, wut sa doom. Yoon ba ne nga ne ko au revoir. Man pour man loolu mooy lu gën, wax dëgg Yàlla, bu dee sama nit la, parce que on sait jamais. Xaw ma man sama bopp, xaw ma ndax dinaa dund suba, yow xamoo ndax dina dund suba, moom xamoo ndax dina dund suba. Te lii mu nekk, Yàlla rek xam nag yii muy sol ak yi muy incarné, Yàlla bu ko si Yàlla jël ba kanam suba wala gannaaw suba. Dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér nag. Mais man dañuy waxtaan rek, du question pour offenser ko, xëy na mu ngi suivre live bi, mais c'est un conseil d'un frère. Xaalis neex na. Dund vie nit ñi di la follow ne yaa jongoma, mooy comme li nga wax, xam nga ñu toog di ko gis ne ko yaa jongoma. Loolu rek bu toogoon dina toogaat ne ay lan moo tax man ma nekk góor, ay jigéen di ma naan yaa jongoma. Du dëgg, du yoon. Xaaral ma dem nekkat góor, saxal sama sikkim, toog semaine sax du ma sangu, wut soxna, wut doom depuis may ndaw. Bu ko defee nit ñi dinañ xam ne peut-être maa ngi woon si leneen, nekkatuma si. Au revoir le milieu. Moo ay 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 ay. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais daal bu dee mu may dégg.
Comme Comme ni ma la ko waxee.
en tant que un frère.
Comme ni ma la ko waxee, da nga wax wax bu am solo. Nga ne comme que sa nit la, sa xarit la, mën nga koo wax nga ne ko changel, waaye moom du sama nit, du sama xarit, sama doom la. Sama doom la, ma jur ko, accepté ko muy sama doom, sori ci man fu sori lool. Mësuma ko gis, mësuma koo teg bët, xamante wuñu, TikTok lañu xamee.
Ma bëgg ko loolu nag, mu bëgg ma loolu, jox ma cër, respecté ma, fonk ma. Te gëm naa ne Amérique gii tey amu fi ku ma fi ëpp, parce que ba mu jaaxlee démb woowul kenn téléphone, 4 heures du matin man la woo ne ma mbaaya. Te respect boobu ma jox, loolu laa ko téye ba ilaa yow mi diin. Te lu ma mën ci moom dinaa ko def. Mais comme ni nga ko expliqué, man duma ko fekk muy sama doom, respecté ma, bëgg ma te Yàlla tax, ma taxaw ci live 13 000 personnes, ma naan ko changel, defal nii, defal nii, defal nii, di ko may, di may, di may ay noonam loo xam ne nii dañ koo bëgg. Su ma koy yedd comme yow ni ñuy defante, yow dañuy toog nga ne ma sëñ Pape doxaleen nii, doxaleen nii ci suuf, ma naan la kali doxaleen nii, doxaleen nii ci suuf. Te gëm naa ne tey yow maak yow li ñuy waxtaan tey, su ma la ko waxoon ci kaw mën ngaa mën a gis sa bopp, comprendre nga? Donc tey man moom magum jëmm la, na mu def ba dugal boppam Amérique, na mu def ba dund tey, na mu def bay du sol solom yooyu di ambiance, di mbaboor, di dund dundam googu. Tey loolu mën naa ñëw, na mu def ba mel noonu mën naa ñëw mu toog changé boppam, parce que tey man mii moom li muy def, def naa lu ko raw. Moom takkul gerefaas, solul pirig, man sol naa ci gerefaas yi, yéeg naa ci coquette yi, sol naa ci robb yi, takk naa ci pirig yi, tudd naa fi Stéphanie ren de Monaco, maa ko gënoon a garaaw, maa ko ëppoon a fit, li ma def defu ko. Te tey sëgam maa toog di sol samay sabadoor, di sol samay jiin, di sol samay jëngal, di sol samay jàllaabi, bàyyi sama sikkim bi mu sax. Xam nga ni kon xale bi dina changé. Donc loolu mooy problème bi, nañ ko bàyyi mu dund dundam. Yàlla rek moo xam ku baax ak ku bon. Mën naa dee sax, Yàlla jël ko dugal ko àjjana, yërëm ko, parce que tamit àddina bi kale yow xam nga jikko àddina bi ni mel, ki baax ak ki bon Yàlla rek moo ko xam. Nit ñi ñooy juger ci comportement, nit ñi ñooy juger ci jikko, nit ñi ñooy juger ci melokaan, mais Yàlla fu muy juger du comportement, du jikko, du melokaan. Yàlla mi ngi juger ci xolu doomu aadama ak naka nga mel ci moom. Kon tey sama rakk la, sama xarit la, comme ni ma ko waxee woon la première fois, du man maay taxaw naan ko changel, du man maay taxaw naan ko nangam. Moom nag xam na conseil yi ma koy jox, te maa ngi ko koy jox ci suuf, te mi ngi may déggal, mi ngi dund dundam. Waaye du ma ko fekk mu toog ma naan ko changel sa solo yi, te man sama solo changé gul. Ma ne ko changel sa maquillage yi, te man léeg-léeg ma capp daw naan ko changel say waxi nag say doxin, te léeg-léeg ma jékki-jékki ambiance mbaboor ñu ne mbaaye nangam ak nangam. Sëgam man maa changé gul 100%, du ma ko fekk naan ko changel. Sama doom la, sama xarit la, sama rakk la. Maa indi kaawam ci biir réseaux sociaux bii di ko waxtaane pour nit ñi ree ambiance, waaye bëgguma yëfi këlbati ko ci koom. Xam naa la yow conseil bi nga koy conseil lu baax la, parce que yàgg ngaa conseil ni lu baax, sëgam mën ngay conseil lu baax asamalaak moom xale bu ndaw bi. Waaye comme que jënduma ko, moomuma ko, juruma ko, mu nekk sama doom, bëgg ma, jox ma cër, respecté ma, sama doom la, nañ ko bàyyi mu ambiance.
D'accord. Ok. Ok, ñu jàll ñu jàll si leneen incha allah. Léegi ñu dellu si waxtaan bi sànq. Soxna si topp sëñ Pape, ubbi sa micro, loo bëgg a waxtaan lu ñu doon waxtaane sànq.
Waaw.
Sëtu buur, ubbi sa micro, waaw.
Merci. Bonsoir Kaliphone. Bonsoir à tout le monde. Maa ngi nuyu ñi nekk ci live bi yëpp. Di rafetlu chance bi nga ma mayaat parce que je pense que c'est la troisième fois muy yéeg sa live. Puis je trouve que c'est très intéressant. Say live vraiment man dama ciy jàng, puis maa ngi gis yaa ngi def social. Sànq dégg naa la ngay expliquer les bonnes choses que tu faisais et que les gens n'en parlent pas et que dañoo tëjoon sa compte. En fait, man personnellement, je suis pas du genre à rentrer dans les lives des gens, mais yow moom sa live dernièrement, je suis vraiment scotchée. Chaque fois boo taalee live, defe naa ci ñuy njëkk a dugg live bokk, puis je te suis. Je vois que c'est très intéressant ce que tu fais. Yaa ngi def social, même si dina am ay cas, mais après chaque cas dinaa seetlu ne yaa ngi def social, tu aides les gens, puis voilà quoi. C'est des choses que yooyu la nit ñi di soxla en fait. Et je t'encourage, je te félicite énormément. Puis voilà, di lancer message ñëpp ñuy def la même chose en fait, parce que mënoo nekk ci réseaux sociaux, tu as un nombre d'abonnés. J'en ai parlé récemment ci benn vidéo. Te doo def la dara dara loo xamante ne peut-être nit ñi dinañ ci gis seen bopp. Ça c'est vraiment à copier. Puis je t'encourage énormément. Concernant le sujet nag bi ñuy waxtaanee, du ma ci xaw a sori trop, mais benn message rek laay wax à toutes les femmes, surtout les femmes, ñu bàyyi di basé wu ci nit, maanaam dunguru bi ñu wàññi ko, parce que am na yoo xam ne bu la ko nit tàmbalee di la defal rek, finalement daf lay yab. Te yu ci bëri, je pense que foofu lay jógee, c'est ça la base. Donc nañ gëm seen bopp, même avec dërëm sax, toogal sa kër nga lekk ko, puis mu rees ak jàmm, kenn du la yab. Mais dafa am ñoo xamante ne nii gëmuñu seen bopp, donc loolu mooy waral ñuy daw di lang ci nit ñi, ñu di leen toroxal guddeeg bëccëg, suba ngoon, di leen yab, di yablu seeni mbokk, parce que ku ci nekk am nga ay mbokk, ñoom ñëpp ku ci nekk ci ay famille yu mag la ñuy bokk, mais dañuy def ay affaires yu sew yoo xamante ne nii finalement seen mbokk yi sax kenn du leen respecté di. Te loolu je pense que mën na ñàkk. Donc na ku nekk gëm sa bopp, Ñoom ñëpp nag, ku ci nekk na nga gëm sa bopp, ñu bàyyi toppaate bi di lang ci nit, di kii yooyu baaxul. Dalay maanaam da ngay wàññi sa personnalité, day wàññeeku. Loolu laa amoon pour rajouter ko, parce que je pense que vous avez tout dit. Mais loolu daal nañ ci gën a bàyyi xel, nañ bàyyi dunguru bi di toppaate. Ku nekk na nga doyloo la nga am, mu doy la sëkk. Mais lang mais nit boo ko toppee lu yàgg, finalement dalay yàpp, dalay toroxal. Y a des choses à vraiment éviter en fait. Loolu laa amoon pour lancer ko. Ñu bàyyi seul topp diw, ay kii leader la, kii mooy lii, genre toppaate bi la ñu war a bax. Ku nekk na nga doyloo li la Yàlla may.
D'accord.
Voilà, merci beaucoup.
D'accord. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Sénégal bi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, encore merci pour ma yéeg sa live. Vraiment, vraiment, pour vrai dire, man mi li may yéeg ci ay live bariwut te li may taal bariwut, mais sa live suivant daf may inspiré, parce que même nit ñi suñuy wax Kali dafa soxor li yëg li yëg lii, wax bu dofee nopp yi koy dégg ñoo war a wër. Moo tax man suivant yow soo waxee dara, même su fekkente ne tey man, pour vrai dire que vraiment dama am yërmande si Maam Ndiaye si li ko dal, mais li nga wax am na compréhension ne dëgg presque yëpp yëpp li nga analyser vraiment amul dara lu si sikk. Mais problème bi mooy ñun lu ñu gën a sonal mooy comme farfarloo yi ñooy indi problème. Team Maam Ndiaye, team Mama, understand nga, ñoom ñooy indi jaxase suivant, parce que ñoom ñooy pousse kenn ki. Par exemple tey Maam Ndiaye, comme li Pape Mbaye doon wax, jàpp nañ yaayam mu war a ñëw xam ne am na lu mu def ba am benn vue boo xamante ne nii teewul wane na dooleem, dina mën a jaay sànq mu nekk fa di wax wax yu bari. Mais su ñëwee bàyyi wax bi rek, dina am ñu bari ñu ko ne ah, Maam Ndiaye léegi dañ ko xoxotal. Moom su fekkente ne amul maturité bu enough, mu dooraat fi mu nekkoon di indi ay coow te pourtant niitu ko, xam nga. Donc loolu mooy indi problème bi. Fu ma bëgg a waxee mooy man ñi may bëgg a waxal mooy follower yi. Su fekkente ne da ngeen bëgg trop tey jii ngeen bëgg Kaliphone, Kaliphone su amee problème bu leen ñëw di si xamb. Mooy même chose ak Maam Ndiaye, bu leen ñëw di si xamb, bàyyi leen di yokk karaw si xar bi, loolu baaxul. Te beneen bi mooy man dama yaakaar ne Sénégal seen justice bi ñu door nii, cybercriminalité bi dafa doy waar trop, parce que pour man am nañu problème yu gën a rëy yu war a tax ñu tëj nit, malgré que maire bi saagante bi war nañu def régulation boo xam ne nit war na bañ a jóg rek tey di mën a saaga nit sans que mu fay def la dara. Loolu dafa war a dagg. Mais am na tey nit yu rey ay nit, ñu xam fuñ leen rayee ak ñan ñoo def association bi, mais ñooñu duñ leen tëj. Mais en tant que nit boo xam ne day ñëw di liggéey, ubbi entreprise, di jox ay nit liggéey, ngir dañ doon saagante di def ay affaire ñàkk fayda, nga jël ko di ko tëj, pour man du yoon. Su fekkee Europe fii la, dañ lay alma, dañ lay amende nga fay somme. Donc s'il vous plaît, man ñi nga xam ne Sénégal yoo loi bi ñoom lay waxal, muy Sénégal muy Gambie, seen loi bi ngeen di def ni pour man amul benn kii, amul lu baax.
Est-ce que mën naa la dugal tuuti wax rek?
Mhm.
Loi Europe ak sunu loi, sunu culture ak seen culture, ça fait deux. Europe fii boo fi saaga duñ la sax lijjanti. Europe fii da ngay gis réseaux sociaux nit wax naan ay kàddu yu vulgaire di ko wax nit, je sais pas, bokkul quoi. Donc encore une fois, boo gisee procureur wala autorité yi di autosaisir si lii, c'est parce que récréation bi lañ bëgg mu taxaw. Parce que le problème mooy bu ñu defutoon nii, jour dina ñëw nit dem jam si nit paaka mu dee. Parce que bu ngeen fàttalikoo ay jamono, Maam Ndiaye Savon am na benn xale bu jigéen bu mu jotaloon, muy kan kumbis xaw ma lan, mooy ku mu doon njëkk liggéeyal. Dama fàtte turu kooku, xaw ma lan, kumbis Savon xaw ma lan. Kooku la fi njëkkoon coowal, mooy dama fàtte turam kooku fu Ulita.
Man
Coowal na fi Ulita ba xaw ma Maam Ndiaye moo demoon këram Ulita, xaw ma Ulita demoon seen kër.
Yaa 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 fàttaliku naa loolu.
Exact. Donc lii nii procureur bu signé wuloon sifflet récréation bi, maman vulgaire jour dina ñëw mu dem kër Maam Ndiaye, wala ay mbokk maman vulgaire dem kër ñoom Adji Mass, wala ñoom mbokk Adji Mass dem kër ñoom maman vulgaire. T'as vu?
Bu ñu xaaroon fii ak un mois rek, di nga jékki-jékki ñu ne jam nañu paaka Adji Mass, kan moo ko jam paaka? Xaritu maman vulgaire. Wala nga jékki-jékki ñu ne jam nañu maman vulgaire paaka, kan moo ko jam? Nit bu bëgg Mame Ndiaye Savon. Donc pour lii dakk, fallait procureur def cette réaction. Yaa ngi dégg?
Yeah.
Ñoom ñoo toog autorité yi ñu ne saagee xuloo yi dañoo bëgg mu arrêté Sénégal.
Yeah.
Nit ñu bari dañoo dégg rek Adji Mass jàpp nañ ko ak yaay Mame Ndiaye Savon. Gaynde Macky jigéen la, yaay Mame Ndiaye Savon gënu ko parce que dafa jur, am na 46 ans bu ma juum, tëj nañ ko.
Yeah.
Non, dama ni Gaynde Macky jigéen la, mun ci TikTok bi ku tudd Gaynde Macky.
Yeah, I know, but kooku direction politique la woon.
Tëj nañ ko, jugé nañ ko, ñu renvoyé dossier am, renvoyé, ñu tëj ko 2 mois. Lan la def? Dañoo ne dafa saaga. Làmmiñu daaru bu bokk Pastef tëj nañ ko. Lan la def? Ñu ne dafa saaga. Booy Dakar tëj nañ ko. Lan la def? Ñu ne dafa saaga. Pourtant boobu sénégalais yi après faalewuñu loolu, dañ nekk ci TikTok bi di kaf di foo di rek. Waaye ñu ne yaayu Mame Ndiaye Savon woo nañ ko. Lan la def? Dafa saaga. Ñu ne tey dëkk bi tàkk. Mais ñooñu bañ leen tëjee ñoom, lan moo tax dëkk bi tàkkul wala coow li bëriwul?
I get it, understand naa la, mooy fi ma waxee kenn gënul kenn, kenn gënul kenn, but acharnement bi ñuy def ci Mame Ndiaye Savon pour man
Pourtant ñëpp benn la. Kan moo acharné wu ci kaw Mame Ndiaye Savon?
mooy ñoom bi problème bi amee la plus ñu ngi taf Mame Ndiaye Savon dafa soxor, dafa lii.
Mais attends, kii tum tuddati Sénégal ñu waxtaan.
Yaa Sénégal mi yaa.
Mame Ndiaye Savon kenn acharné wul ci moom. Souvent dafay def yu def wut, ay nit taal seen live ne ko li ngay def deful. Parce que moom day taal live am di wax si nit ñi, day taal si live am mu ne maa tey, ay nit tamit taal live am ne boo ne maa tey ñu nit nii.
Loolu
Man gisuma Sénégal ku soxore Mame Ndiaye Savon. Xam nga nit ñi dañuy bëgg jël part bay wax lu amut. Da ngeen a soxor, soxor amu fi. Fii boo soxoree da ngay sonal sa bopp. Parce que Mame Ndiaye Savon lu mu nar a am Yàlla sunu borom moo ko koy jox ala kulli haal, kenn mu si dara. Kon boo soxoree da ngay sonal sa bopp. Mais c'est parce que day taal TikTok am 20 000 personnes toog, 30 000, mu ne kennu leen ma dof, kennu leen yuuxu affaire yooyu.
Exactly.
Nit ñi tamit taal seen TikTok réplique.
Yaa mais parce que sénégalais yi tamit loolu lañ bëgg, ah, bëgguñu leneen, loolu lañ bëgg. Mais vraiment merci beaucoup, yow li ngay def ñun ñëpp ànd nañ ci si kanam si kaw. Merci beaucoup, man maa ngi wàcc parce que déjà maa ngi si lal bi.
Jërëjëf, amal jàmm, merci beaucoup. Colonel, bismillah.
Ok, bonne nuit à tout le monde, ciao.
Merci. Colonel, bismillah.
Kali, maa ngi lay ziar.
Dooli ziar, naka mu?
Di nuyu followers yëpp waay. Kali, sànq dama la déglu vraiment nga daf fi waxtaan bu am solo, leeral lu bari jëm ci live yi ngay def nii ak problème yi am, parce que sénégalais yi tamit souvent dañuy teel a jël parti te diñu xam fan la dëgg féete wala ñu gis dëgg dëgg ci seen tànk. Loolu mooy problème mu Sénégal. Mais Kali, man tey sa live bi fi may jiital sama waxtaan mooy damay njëkkee ci maman vulgaire la. Moom laay njëkkee. Pourquoi may njëkkee ci moom? Gis nga Kali, nit dina la lekkloo ba nga suur, naan loola ba nga màndi, mu wàcculoo waat la ko ci ay minutes. Looloo dal Mame Ndiaye Savon ak maman vulgaire. Ay xarit lañu woon yi daan ànd, séq ay teraanga, séq ay jàmm. Problème bi nag dama jàpp ni sénégalais yi dañuy fàtte fan la jóge. Mu ngi jóge ci maison Jojo Glow Skin la ñuy wax, xaw ma kër gu rose gi. Foofu la lépp doore, problème yépp fa la doore. Maman vulgaire génn apprécier loolu, te képp kuy sénégalais di jigéen di kuy entreprendre di koo xamante ni da ngaa bëgg lu baax, kër googu yaakaar naa ni kii làqatu ci rukkam liggéey ba mu yegg ñépp gis ko, yaakaar naa ni fierté àdduna yépp la war a doon. Mais booboog tey kenn amul jàmm, moo jur coow lii ngeen di gis nii yépp. Delloo leen ko ca kër gu rose ga, mooy base bi. Mais te maman vulgaire li mu def moom la bépp jigéen boo xamante ni ku bëgg lu baax nga noonu nga war a def, taxaw apprécier loolu, fas yéene roy ci loolu. Léegi est-ce que jar na Mame Ndiaye Savon war a génn taxaw divulguer ay secret yoo xamante ni dañ ko doon dund ñoom ñaar, surtout li nga xamante ni aussi daf ko doon defal ci ay teraanga, mu taxaw di ko wane ba àdduna yépp di wax bay xëxët? Léegi soxor bu soxor dugg na, nañ waxante dëgg. Bu yenn sénégalais yi taxawee ne Mame Ndiaye dafa soxor, c'est parce que dafa am ñu gis benn taxawaay bi mu taxawaayu rancune boo xamante ni da koo taxaw ci mbirum maison Jojo Glow Skin bii, ba tax ay xaritam sax mu taxaw di leen weer ci ay internet, ci ay réseaux sociaux. Looloo indi problème bi yépp. Mais tey maa ngi naan femme bi, maman xaw ma vulgaire, chapeau, bravo.
Tous mes encouragements. Wane nga ni gor nga, géer nga, garmi nga. Tey 6 millions wala 5 millions peut-être yombul, waaye nag sa honneur ak sa dignité, fii la ñu taxaw ci TikTok bi, weer la ba àdduna yépp yëg ko, nga lijjantiwaat ko, delloo ko alalam, bu ko bañee jël sax, delloo ko ay mbokkam. Loolu mooy honneur, loolu mooy dignité, loolu mooy xam yow kan nga doon. Parce que tamit longo neex na trop, mais koo dem mu ba koo bàyyi mu dem ak i mbaggam. Donc nag gis nga Kali, problème bi yépp benn jëmm la, muy Mame Ndiaye Savon. Moom moo war a xoolaat boppam, surtout nag yaay ji dugg ci biir mbir mi, problème bi gën a aggravé wu. Te yaayam, bu ñu waxantee dëgg, taxawaay bi mu am ci internet bi, moom miis maire bu toll ni moom waroon yor kurus di jàpp di julli, xool nu mu demee Màkka, xool nu muy participer ci lu baax ci biir réew mi, bu taalee TikTokam di conscientiser waat ndaw ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen indiwaat, di leen delloosi. Daful loolu lu dul di wane benn degré de vulgarité boo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Kooku ñu jàpp ko, convoqué ko, après yenn naa féq sénégalais yi taxaw ne kooku la ñuy défendre. Donc ñun ci ban pays lañ ne? Te lii ñu nekk di def nii, nguuru Sénégal ànd ci ak procureur, ñu koy liggéey ci réseaux sociaux yi. Kali, c'est très important. Ñun ñëpp ko war a apprécier, képp ko bëgg lu baax, parce que xamul tax gis nga réew bu ñu bëggee avancer, il faut que jikko yi la ñuy njëkk a defar. Jikko yi daa commencé yàqu, te dara yàqu ko lu dul réseaux sociaux bi, parce que ñi ci gën a vulgaire, ñi ci gën a mën wax yi ñaaw, yi ci gën a mën colinu ñaaw, ñooñu la ñuy gën a suivre. Pourquoi ñuy gën a suivre ñooñu? Parce que peut-être dañ naan ñooñu ñooy référence yi. Léegi suñu sœurs yi ak suñu frères yi màgg dañuy jàpp ni ñooñu la ñu war a roy, alors que ñooñu duñu ay royukaay, pour dire vrai. Gis nga lii ma wax ci live bi nii, dama ko def vidéo wax ko ci yaayu Mame Ndiaye Savon, amul benn kàddu bu ci tegginewul. Mame Ndiaye dem bloqué ma. Léegi Mame Ndiaye nag, bu fekkente ni képp koo xamante ni dala naan sangul ngir bëgg sa taar, nga daw bloqué ko, ànd ak ñi nga xamante ni dañ lay jay naan la yaa fi ne, yaa nekk ci kaw, yaa nekk ci nangam, demal, yaa ngi noonu, addunaa ngi noonu. Xam nga Mame Ndiaye dañ ko yàgg wax ni nit ku baax la, man gisuma ci moom mbonteef, nit ku nangoo liggéey la, gisuma ci moom yaafuus, mais dafa am li ko manqué te moom rendre ci compte. Gis nga xuyaa xuyaa bi yii muy àndal, amul luñ ko benn njëriñ. Nit am na fooy toll, da ngay am staff bu baax, na wut staff ñu encadré ko liggéey sax. Am na fu muy toll, fa lay toll. Mais Mame Ndiaye buy dàq ay élément en direct la leen di dàq, buy saaga en direct lay saaga, lépp lu muy def en direct. Yaayam tamit ñëw dugaat ci biir mbiri, war a indi beneen façon comportement, indi comportement yi. Vraiment lii mooy dëgg. Te ah, képp koo xam te ni da nga bëgg dëggee ci lii ngay taxaw, woo Mame Ndiaye wax ko lii dëgg. Donc Kali, yow, pour dire vrai, di la jaajëfal bu baax a baax. Transparence bu mat sëkk nga wane ci lii. Taal nga fi sa live, ñoom ñëpp ñu yéeg fi joxe seen point de vue. Mais sénégalais yi nag kenn moomu leen, xam nañ fi dëgg féete, te fi dëgg nekk fa la ñuy daw dem tafu fa. Mame Ndiaye li koy won ni li mu nekk nii peut-être du dëgg à 100%, li ko sénégalais yi di bëgg-bëgg ba ci moom rax su nga baar ma tur yi may tudd fii, liñ koy bëgg-bëgg bëgg ba mu taxawee di défendre Mame Ndiaye ci lii, gars yi dañoo taxaw wane seen bopp, parce que tamit ay nit lañu te bëgguñu injustice, te dañoo jàpp ni maman vulgaire dañ koo teg injustice boo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Kali, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Pape bu baax a baax. Lii laa waxoon rek naa ko sànni ci ay kàddu.
Kàddu yi am na solo, merci. Li xew ñëwal. Li xew, ubbi sa micro.
Grand bi, ziar naa la. Ma ne ziar naa la, ziar naa la.
Bisimilah.
Mbara mbaa yow sa copain 10 000 problème dañoo dagg rasay moo ko Lamine Kàngam. Faut man damay ñëw ci procès Adji Mass bi rek. Mooy li nga ko wax. Adji Mass bu mu ñëwee taxaw à la barre, presque salle bi tàngoor ni jër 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 jër, maanaam chaleur quoi, mais da ngay gis ni ñëpp dañ ne teg di ko déglu, franchement parler. Parce que gis nga bu la ñëpp bëggee, jour boobu salle bi dañ ko wan ne Adji Mass on t'aime. Gis nga bu la ñëpp, maanaam salle bi dañ ko wan Adji Mass nous nous t'aimons, maanaam dañ ko wan ne nous nous t'aimons, mais moom xamul woon valeur bi Adji Mass yoroon. Mais démb gëm naa ne Adji Mass valeur bu mu yoroon xam na ko démb bu mu taxawee ci pupitre tribunal bi. Bi procureur bi waxee ba pare, ba jox ay avocat am, ba avocat bi wax ba pare, ba mu jàkkaarloog juge bi, Adji Mass, man li xew Galsen maa la koy wax, démb maa ngi woon ci salle bi toog, te gëm naa ni yow boo génnee di nga xam ne gars yi bëgg nañ la si biir salle bi. Parce que bi nga ñëwee taxaw, procureur bi yedd na la, wax na la Adji Mass Kali, billaay walaay taalaay, gis nga def lu baax rek baax, parce que dem nga Li nga def rëccu nga ko ba mënutoo ko, mënoo ko jaaraat ci micro bi. Kon xam nga ni li nga def yow rëccu nga ko. Franchement parle, dem nga ba mënoo ko jaaraat ci micro bi. Bi nga ñëwee taxaw, jéggalu nga, baalu nga ak yëpp, mais salle bi ñëpp ñëpp ñëpp, il était avec toi. Salle bi ñëpp nekk ak yow, Adji Mass. Nga taxaw wax li ngay wax, nga jéggalu, procureur bi jóg wax li muy wax, moom tamit def réquisition. Te Kali, xam nga Adji Mass lan lañ ko doon toppee? Li si ëpp, contrainte au bonne, trouble à l'ordre public. Maanaam dafa doon troubler ordre parce que vidéo bi dafa nekkoon viral, parce que chaque instant procureur bi mu ngi ko doon rappeler, mu ngi ko doon rappeler, ba benn instant mu ne ko: yow da nga am followers yu bëri, ay nit dañ lay seetaan, ay kilifa dañ lay seetaan, ay xale dañ lay seetaan, est-ce que doo leen jéem a xool naka ngeen koy transformer ba mu nekkaat loo xam ne lu baax la ci TikTok bi? Mais moo gën ngeen nekk fii di saaga ak affaire yooyu noonu. Adji Mass ne ko maa ngi jéggalu. Ci la ay procureur am, ci la ay akiyam jógee nag défendre ko tamit. Ay avocat am, franchement parler, taxawu nañ ko, défendre nañ ko, kiiwal nañ ko yëpp. Bu nekkee yaa ngi may dégg, xam nga li may wax. Say avocat moom, franchement parler, taxawu nañ la. Bi juge bi jëlee tamit pour def réquisition pour condamner ko 6 mois, salle bi, Kali, salle bi, ñi nekkoon ci salle bi ñëpp a ne tekk tekkaaral, tekk tekkaaral laa la wax, tekk tekkaaral. Salle bi ñëpp a noppi déglu aj. Maanaam juge bi taxaw na fa benn 15 à 20 secondes pour délibérer, maanaam comme ni ñuy concerté woon noonu, laajte, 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 salle bi ne tekk tekkaaral. Bi juge bi ne Adji Mass, la cour te condamne à 6 mois de prison ferme. Wala ay ni nga koy dégg, maanaam nga xam ne kii les gens l'aiment, nga xam ne kii gars yi bëgg nañ ko, nga xam ne kii am na fuñ ko teg. Man li xew Galsen, maa ngi la koy ñaan, Adji Mass, boo génnaatee xoolaatal ci li nga nekkoon. Nga xam ne yow Adji Mass bi taxawoon tribunal démb, Adji Mass boobu noonu, Adji Mass mooy Adji Mass bi gars yi bëgg a gis ci réseaux sociaux yi. Franchement parler, c'est pas question que da nga nekk ci tribunal bi pour dañ lay juger, déedéet. Man gisuma Adji Mass bu ñu doon juger, dama gisoon Adji Mass boo xam ne le réel Adji Mass démb, le réel Adji Mass la ñëpp gis ci biir salle bi. Ay pa, ay mère xamuñu la sax, mais biñ ne 6 mois, peut-être kooku mu ngi lay doog a dégg, mais biñ ne 6 mois sursis, am na pa yoo xam ne sax Kaliphone xool salle bi dafa riir ba gars yi di laajte la mooy sursis. Après juge bi jaaraat ko ci olof ne ko tribunal bi bàyyi na la 6 mois yoo xam ne doo ko tëdd. Ay pa, ay mère yoo xam ne xamuñu woon lan mooy sursis, ñu ngi doon laajte kii lañ ko tëj sursis.
Léegi boo ma dégloo tuuti rek, ma am lum la may. Boo nee Adji Mass gars yi bëgg nañ ko, kon yow xamoo sénégalais. Sénégalais bi demoon foofu, plus de 200 personnes wala 500 personnes, ñi bëggoon Adji Mass cinq personnes la wala six. Ñeneen ñi dañoo ñëwoon pour dëj ci kumpa lan lañ koy laaj, lan la nar a tontu. Benn beneen bi, sénégalais même bu la jéppee, souvent du la yéene comme kaso. Mais boo xoolee Sénégal ba mu daj, semaine passée ba Adji Mass di yëg si live bi di wàcc, commentaire yépp dañ doon dal si kaw Adji Mass ne ko yaay seytaane bi, yaa jaxase Mame Ndiaye Savon, yaa jaxase maman. Mais après, comme nee nañ waxu kaso, sénégalais amul yéene moroomu sénégalais ñu koy tëj wala mu nekk ci jafe-jafe. Sénégalais mën na jàkkaarloog yow di xeex ak yow, mais souvent attanul jël paaka pour jam la, rey la ko. Mais mën ngeen xuloo, coow, saagante, mais bu jasee rek doorante kurpañ, sénégalais bi souvent bëggul yëkkati kurpañam bi door ko pour sa bët yàqu. Dafa am yërmande. Ñi fa demoon yépp loolu moo leen yóbbu woon. Du question dañoo bëgg Adji Mass. Boo jàppee ni dañoo bëgg Adji Mass rek, yaa ngi juum. Adji Mass it bu jàppee ni ñi nekkoon salle bi dañ ko bëgg ba tax suba mu fuy, bu amaatee problème mu xam lépp dëgg la. Nit ñi dëj kumpa lañ nekk, comme boy live rek 50 000 personnes toog di la seetaan, nga yaakaar ni yaa xëdd gaynde gi, fekk 50 000 personnes yëpp dañoo ñëw pour déglu cas bi lan la, nu mu fa demee. Là actuellement y a 14 000 personnes. Kon léegi dañu wax 14 000 personnes yëpp dañ bëgg Kali? Déedéet, samay junni noonu ñu ngi fiy toog, mais dañ bëgg xool Kaliphone lan lay wax pour suba buñ taalee seen live ñu am lu ñu wax, pour xool naan Kaliphone bu soof bi lii lay wax, parti pata. 10 personnes ñoo ma fiy bëgg. Donc li nga argumenté moom xam naa ni xaw nga ski moo toute façon li ñu jox comme nouvelle tamit lu amoon tribunal.
Non, Kali, xam nga man fan laay waxee mooy li nga wax dëgg la, mooy gars yi bëgguñu woon ñu tëj ko, gars yi bëgguñu woon, même juge bi sax nee na ko Adji Mass, tribunal bi dalaa jox lii pour kii la, pour remettre la dans tes droits quoi. Mooy nga xam ne li nga def nii du yoon, mooy tribunal dalay may deuxième chance. Moo tax juge bi ne ko jox nañ la 6 mois de prison ferme. Mais Kaliphone xa loolu laa amul, mais Kaliphone dara dàqul Lamine Kangam ak 10 000 problème. Kaliphone non tur xoolal sayur la.
Loolu dinañ si ñëwaat incha allah. Kaso moom ku fay dugg boo defee rasta dañ lay wat. Kon 10 000 Problème.
Non Kali. Non Kali.
10 000 problème bu njëkk wotoon nañ ko, bii mooy deuxième wotom parce que duggoon na kaso ndax yàmba ñu wotoon ko.
Laa Kali.
Bii waat rasta yi commencé woon na sëkk, ñu wataat ko ba amul sens.
Non mais Kali, jugement bi moo neex. Kali, jugement bi moo neex. Sa waay xoolal, xaaral ma may la benn rek.
Waaw.
Kii nii procureur bi dafa laajte Lamine Kangam.
Waaw, léegi luñ fa wax, luñ leen laaj ak luñ tontu.
Déedéet, déedéet, Lamine Kangam dañ ko laajte, ñu ne ko yow kam mooy AF? Mu ne je protège ma source. Moom neen day protéger source am. Léegi ñoom ñaar dañ doon, ñoom ñaar au fait, ñoom ñaar dañ doon liiwante, dañ doon jiiñante quoi. Kenn nanguwul jël en charge ne man maa encaissé 1 million 300 yi. Kii tamit nee na man encaissé wu ma 1 million 300 yi. Léegi procureur bi ne ko yow Lamine Kangam, bu fekkee ni yow AF bi nga doon wax nekkul kii nii taxaw, lu tax nga encaissé ko 1 million 300? Mu ne ko je protège ma source. Léegi nag loolu nag moom dafa def salle bi ñëpp ay reetaan moom. Après nag mais problème bi moom to Kali bàyyi ba beneen yoon ba am na ñu bëgg a yéeg, mooy seen problème boobu moom c'est autre chose quoi.
Jaajëf. Merci beaucoup FC, ñu ngi lay ziar.
Ok Jaajëf.
Bisimilah.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum Mbaye ak sama càmmi ñi ma fi fekk yëpp ak ñi ma fi fekk yëpp daal, mënuma lim ñëpp, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk. Kali, boobu ba léegi gis nga ni mun naa ne débat wu Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, Mama Vulgaire yëpp dugguma ci woon. Waaye nag man tey fi may ñëwee, xam naa damay wute ak nit ñi seen xalaat, te ñi may déglu nag nañ ma baal àq nag, ku ci nekk na ma dégloo xel te bañ ma dégloo xol, ndax ñëw ma dama ñëw tey ci sa panel bi, ndax panel bi dama gis ni ku ne jaar na fi, amul bu fi jaarul te defaroo fi. Te boobu ba léegi maa ngi dégg coowu ñaari xale yu daan ànd ba jaxasoo am ci, muy Mama Vulgaire ak Maam Ndiaye. May bëgg laaj, ñun ay jullit lañu wala lan lañu? Ndax defe naa ne àdduna kenn waxul ni sëgëm sa yaay bi la jur dangay joteeg moom, dangay joteeg sa boroom kër, dangay joteeg koo bokk ak ndey ak baay. Mais société bi dama des ni bu demee ba seytaane ñëw ci ñaari diggante, am na ñu ko war a defar. Man tey ci kàddu boobu lay waxee. Man dama gëm ni diggante Maam Ndiaye ak Mama Vulgaire, man de bu fekkee ku ko mës a bëgg la, ku ko mës a bëgg nga, tey coow li war na ko mën a bañ a fay, wax yu ñaaw yi mën na koo bañ a fay, ndax àdduna amul ku dul juum. Muy ñaar ñuy ànd nag di ànd ba pare jël seen diggante wut ñu ciy xajal, ndax jëkkër xawi na sutura jabaram, delloo ko këram, ñu defaraat, mu ñëwaat ñu sëy. Kon ñaari xale yuy ànd, société moo ko yàq. Ñoom ñiy ànd te jëluñu seen ànd dëgëral ko. Man dama seet seen vidéo yi ci gën a baax ñu ko daan waxante, man ma jël ko, yooyu laa garde, ndax dama xam ni Mama Vulgaire, Maam Ndiaye, seytaane jaar na seen diggante. Maam Ndiaye da daan toog ci vidéo di ko wax, Mama Vulgaire toog ci vidéo naan sama digganteeg Maam Ndiaye Yàlla bu ci seytaane dugg. Tey seytaane ñëw na, dugg na ci. Ñun ñi nga xam ne tey ñun la Yàlla sàq, ñu war di defar, di war di jël suñu puso di ñaw. Pourquoi pas ñu war a waxtaan ak Maam Ndiaye, waxtaan ak Mama Vulgaire, xool ni ñuy defaraatee, ñu defar diggante yi, ñu bañ a bàyyi farfaloo, ndax àdduna dafa gudd tànk. Barki Demoo Ndiaye am na lu fi am tey, Maam Ndiaye war na ci jël exemple, Mama Vulgaire war ci jël exemple, muy seen nit ku nekkoon ci réseau bi, coow di am ba mu génn àdduna, tey ñoom ñëpp ñu jooy réccu ko. Mama Vulgaire di ànd ak Maam Ndiaye, dëgg la Maam Ndiaye juum na, waaye benn yoon juum na, ñaari yoon juum na, ñetti yoon. Nit ki kenn du ko bàyyi ci juumte, kenn du ko mere ci juumte. Nit bu juumee dañ koy teg ci pénc, wax ko ni da nga juum, ba pare wax ko ay dëgg. Delluwaat ci Mama Vulgaire ne ko da nga juum, pare wax ko ay dëgg. Yaayu Maam Ndiaye dama koo jéllale, moom mag la. Ba mu juumee dañ ko wax ne da nga juum, kenn faralu ko. Dafa juum ci destin wu yaay, mu juum, doomam moo jote ak moroomam, juum na, wax na ju rëy, yoon woo na ko, ma fay def liggéeyam. Kooku dañ koy ñaanal Yàlla lu mu fa am rek ñu xam ne Yàlla la. Waaye dañ leen fexe ngal la bu ñu fàtte ni mama Maam Ndiaye benn nopp la dégloo, Mama Vulgaire dégloo benn nopp. Ndax booy seet Man damay analyser ay wax. Maman Vulgaire daf ne dañ maa ndawtal. Maman Vulgaire ka mu waxal kookoo bon. Maman Vulgaire ka mu nettali kooko ay waxam kookoo yées. Kooku moo yéenewul diggante Maam Ndiaye ak Maman Vulgaire rafet. Kooku mooy nit ku bon ki. Parce que su demul woon ci Maman Vulgaire, Maam Ndiaye nettali ko tooyal xolam, kon Maam Ndiaye du jàppal Maman Vulgaire dara. Ndax ki la fekk ci naqar, fekk si la ci loo xamante ni ba mu la ciy fekk ci, xoolu ci ndey, xoolu ci baay, xoolu ci société bi, mu taxawal ay vidéo, jël alalam jox la. Ba mu koy def, daf ko defee yéene ak xol bu rafet. Waaye liñ naan seytaane nit la ak i noppam. Maman Vulgaire dafa confié wu ci nit, wóolu nit ki, ñëw ne ko man de Maam Ndiaye teral na ma, ndawtal na ma, waaye kii ma sikkal bor dama ko rus a wax, ndax xëy na su ma ko waxee mu fayeeku ma. Waa kamu waxal bu amoon mandute, bëggoon diggante Maam Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire ratax, kon du ko nettali ji Maam Ndiaye. Na mu nettali jee Maam Ndiaye, Maam Ndiaye yor ne amul xel, yoro xeru fët-fëtam. Ndax nit nag Yàlla du la may lépp nag. Maam Yàlla may na ko lu ne, mais xëy na da ko mayul patience, daf ko may mu nekk nit koo xamante ni Yàllaa ko sàq. Maam bonul, xam nga lu ñuy metti ci moom mooy jikko ji ak wax ci. Waaye ngalla nañ leen ko defar. Ñun ay jullit lañu, ñun Yàlla dañ koy tooñ. Maam Mama Ndiaye, Maman Vulgaire, Maam Ndiaye mënta xawi sutura, mënu koo toroxal, ndax Yàlla sàq ko muy torox. Ndax Maam Ndiaye jugul pour toroxal maam Maman Vulgaire, mere ko topp ak xët-xët ak seytaane. Waaye buñ ko bàyyi woon, Maam Ndiaye du toroxal Maman Vulgaire. Dellu leen ngeen arrière, ngeen xool diggante bi fi mu jóge ak fi mu yegsi, ngeen xam ne seytaane mari doole. Ñiy commentaire ak ñiy wut di farfarloo, bu leen di yàq diggante yoo xam ne Yàlla moo leen boole, ñu bëggante di ànd ci ànd bu rafet. Kenn ku ci nekk boo delloo ci kasetu keneen, boo ko digloo sa yaram daw. Ñun ñu taxaw war ko defar, ñu ni déedéet du fi am, di ci sulli yoo xamante ne rafetul. Maman Ndiaye, Maman Vulgaire ak mama kii, seen histoire moo gën a tuuti ci Sénégal. Fii amul lu fi amul. Ablaye Wade ak Macky Sall jaar nañ fi, tey dañoo juboo. Tey jii président bii ngeen gis ak président kii dañuy juboo ji. Nañ leen defar te bàyyi yàq. Lii du yëfu gor, lii du yëfu jullit. Tey bu nit deewee, ñu ñëpp taxaw di ko jaale, di ko ñaanal, te bu seytaane amee ñu war koo defar. Nañ leen defar diggante yi balaa dee di am. Man Kaliphone, lii laa la sa pénc, lii laa ci xam. Da ngay wax nit dëgg ba pare, ba ñëpp kontaan si, nga boolewaat leen ñu doon benn. Te man loolu rek laay ñaan diggante Maam Ndiaye. Képp koo xam ne bëggoon nga diggante bi, defaral lii. Ñun am nañu ay mag, am nañu ay sëriñ, am nañ ay jullit. Maam Ndiaye waxu fi Maman Vulgaire lu waral Maman Vulgaire di sëgg. Maman Vulgaire waxu fi Maam Ndiaye luy waral muy sëgg. Lan la waxu xuloo? Am na ñu fi tam dëmm, am nañ fi ñu fi tam caga. Looloo gën a metti, te ñooñu àndaat nañu. Waa léegi lan la? Parce que Maam Ndiaye mer na, xolam jeex na, yaayam wax na, Maman Vulgaire seytaane yi puus ko mu tontu na mu tontoo juum, Maam Ndiaye juum. Ñu ne léegi diggante bi dañ ko fiy jaarale yàq ko. Nañ leen waxante dëgg, ngeen baal ma àq bu dee sama wax ji daf leen metti, ngeen baal ma, waaye àdduna du nii. Lii rek laa amoon lu ma doon wax, ngeen baal, parce que bu ma yeggal ndax sama.
D'accord, ma joxe sama point de vue ci lu FC wax. Dégg naa mu ne seytaane yi xaw ma lan ak lan, mais FC boo bëggee dégg dëgg, ñoom ñooy seeni seytaane bopp, parce que nag ñoom ñoo xam ba seen taal. Sénégalais nag dañuy ñëw di si sotti essence, parce que bu doon benn Kaliphone moo dem audio Maman Vulgaire ne ko Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon wax na la bal, wala benn Kaliphone dem audio keneen ne kii à la rigueur, mais ñoom ñoo am seen problème, gën a andi problème bi ci réseaux sociaux yi. Ay nit yuy ànd bu ne dañuy jote. Man damay jote, yow da ngay jote, Pape day jote, mais ay nit bu ñu jotee dañ koy lijjanti ci suuf. Mais bu ñu jotee bëgg yëg ci ay live, ñoom dañoo dem yëgit ci ay live. Muy Mame Ndiaye Savon dafa dem ci benn live, maman ñëw fii. Comme ñoom ñoo andi seen problème mu bopp, sénégalais nag daal di siy contribuer. Fii ñëpp ay jote. Ànd bi it pour mu rafetaat si ñoom lay des. Ñoom ñoo moom seen xol, ñoom ñoo moom seen ànd. Ay nit mën nañu jote, ëllëg ñu jubóowaat. Man du ma ne mënuñoo jubóo ji, parce que c'est pas la première fois ñu xulo. Xulo woon nañ fi ay jamono.
Mu ñaawoon lool, mu melaat nii. Ñu xuloowaat, mën nañu juboowaat. Man de du ma ne duñ juboo, te du ma ne bëgguñu juboo. Ñoom ñoo xam buñ juboo. Ñu juboo amaluma njëriñ, ñu xuloo amaluma njëriñ. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñooy choisir, ñoom ñooy xool est-ce que bu ñu juboowee dina rafetaat comme nu mu meloon. Mais je pense pas, parce que am na yenn xuloo bu amee lu ñu naan wax bal la. Moo tax souvent xuloo bu amee na ku ne di jéem a contrôler wu. Sinon am na loo xam ne boo ko waxee, rawatina nga wax ko ci pénc devant 50 000 Sénégalais, loolu am na ñoo xam ne àttanatuñu loolu. Maa ngi yow mën nañu xuloo suuf, saagante, waxante lu ñaaw, suba ñu xëy ñu juboo parce que penc mi dégg ko. Mais am na loo xam ne boo ko andi si penc ba ci penc mi ñëpp dégg loolu, juboo bu fa ñëwaatee rek day doy waar. Ma wax la leen lii, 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 déglu lii, lii, déglu lii.
Xaalis boobu moo indi problème bi. Na ma delloo sama xaalis yi ma ko jox lépp, na ma ko delloo ndax bi ma.
Yéen a ngi dégg fii pour ñii di naan maman dafa waroon bàyyi coow li jeex comme noppi woon nanu. Mais Maam Ndiaye moo dugg ci digg live ne na ma fay sama xaalis. Kan moo xamoon ni Maam Ndiaye lebaloon na maman vulgaire? Mënoon nañoo xuloo, yaa ma wax waxuma la, mais Maam Ndiaye moo dem commencé sulli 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 mbóoti. Gis nga gémmiñ boo waxul dëgg wax fen. Déglu lii, déglu lii, lii.
Comme xaalis boobu moo indi.
Yéen da ngeen di seetaan live tey, suba ngeen fàtte que démb am na lu xewoon. Xaalis bi maman vulgaire fay tey, dafa déggoon Maam Ndiaye am lu mu ko wax. Maman tamit jooy ne xaalis boobu billaay wallaay dinaa ko fay, parce que ba mu ko déggee neexu ko. Kan moo xamoon si ñun ñii di seetaan yépp que Maam Ndiaye lebal na maman? Musuñu ko xam. Mais Maam Ndiaye moo ñëw ci penc bi wax. Mais nit ku ne gor nga, sa sutura nit bu ko xaawee nga jàpp ne kii mooy sa xarit, moo la waroon suturaal ba yëwmal xiyaam, kooku ñëw di xaawi sa sutura. Ay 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 ay, déglul.
Comme xaalis boobu moo indi problème bi, na ma delloo sama xaalis yi ma ko jox lépp, na ma ko delloo ndax bi ma koy jox neew ma ko dama la may, dama ne ko dama lay soutenir ba nga amaat doole ba nga taxaw. Ndax rox su tey jël bi waroon naa gën a mën a ñaaw ndax damaa prévoir woon jox ko xaalis bu bari. Kii dem na bay jouer sama diggante ak Jojo Golofsky. Ma toog néega mu ne Jojo dakaa woo pour jox ko 20 millions pour di xool man fan laa toll. Mu ne Jojo woo na ma pour jox ma 20 millions pour ma koy fay par taraas. Déglu rek, xam nga loolu bi ma koy wax kan moo ko fekkee? Borom natt bi dem nu mu tuddati Linguère Saliou. Rox bi mu waxee loolu xam nga lan laa ko wax? Dama ne ko jëlal ndax boo ko jëlee tey nga koy fay par taraas. Ndax Joojo kat nit ku baax la parce que lii mu la defal Fanta Mboup moo ko waroon def wala keneen ak keneen, comme moom woo na la pour wax la lool, jëlal xaalis bi. Yaa ngi dégg? Léegi di jouer man ci sama faiblesse ndax yërëm gi ma ko yërëm.
Non, boobu kaay ma wax la.
ba pare tey mu taxaw dóor ma ci kaw sénégalais yi.
Lii yëpp tey da ngeen ko fàtte kon.
Kali, Kali.
Waaw.
Man xam nga dama lay déglu yow te damay déglu, xam nga nee naa la man dama analyser, dama ne la soo ma dégloo ci sama biir wax, dama ne la xam nga wax ji ngay wax, xam nga wax bii nga teg tey, yaayu mama, yaayu maam Ndiaye waxam moo jiitu wax ji. Xam nga soo ma dégloo dama ne la ñoom ñaar ñëpp dañoo juum ci ay jëf, ndax maman vulgaire, maman vulgaire waxam moo jiitu waxu maam Ndiaye. Bugguma dellu si détail ndax damay ñaan Yàlla defar, mais ci li ma njëkk a déglu man, yaayu maman vulgaire, xam safar yaayu maman Ndiaye, maam Ndiaye moo njëkk a génn wax waxam boobu mu wax tey ba mu ci am, ba mu am ci problème. Foofu la maman vulgaire gisee boppam, xolam naqari, mu taxaw ne man maa ngi ñaan suñu borom ki nga xam ne Yàlla bu ma nit dimbaleeti, ki ma xam ne moo ma dimbale lii mu ma dimbalee, Yàlla naa toog ba di ko ko fay. Maam Ndiaye tamit demaat ci beneen réseau bëgg a répondre maman vulgaire, tontu ko bii tontu mooy sa audio yi nga teg. Moo tax na ma ne la ñoom ñaar ñëpp tey miis ba mu génnee wax wax ju rëy ji te maman vulgaire déggu ci gémminam, maman vulgaire dafa waroon na tekk, ndax maman dafa taxaw ci àdduna ne ci seen diggante laay wax ne lépp lu ma maam Ndiaye waxati ci lu metti, su ma nit ñëwee woo ma ne ma maam Ndiaye moo la ko wax, dama ko naan moom moo tey moo ma ko sañ a wax. Man si loolu laay xoolee seen diggante ñoom ñaar, ku ne da nga taxaw bàq ci réseau ne nit dootul yàq seen diggante ñoom ñaar. Ñoom ñaar seen diggante bu nit ñëwatee nettali leen dootuñu waaj ñu juum ñoom ñaar ñëpp. Maam Ndiaye dafa juum ba ndëmbeelu.
Maman Vulgaire fekk ko ci njuumteen ba ndëmbeelu. Man kaset yooyu yëpp maa ngi ko téye. Moo tax ma ni la li may wax ni lañ booy defar diggante doo indi répétition, mais ñoom ñaar amul kenn ku ci juumul. Maam Ndiaye même bu taxawee waxam wax ju rëy jii mënta daaneel maman Vulgaire, mënta yorul wërsëgu maman Vulgaire. Bu yoroon ak nag li ci biir bu Yàlla la ne xaalis day jaar ci loxoom pour mu dimbali maman Vulgaire, loolu Yàlla bind na ko ci aras. Mais ñoom ñaar kenn ku ci nekk sikk nga ak sa morom kàddu yoo xam ni man kàddu yooyu boobu laa bëggoon ñu utiliser ko. Dëgg la, seen lépp lu ñu am ci problème dañ koy wax ci penc mi te loolu du yoon. Maman Vulgaire day ànd ak Maam Ndiaye, mais xam na ni ñoom ñaar ku ne buñ leen bàyyee barki Seydina Muhammad kenn du dugg seen diggante. Maam Ndiaye benn nopp la, te Maam Ndiaye lu ko nit meree ci kaw àdduna mooy bëri waxam, waaye bu dee xol ak yéene ak dimbali doomu aadama am na ko. Maman Vulgaire boo ko woowoon yee ko téeméer si guddi, soo ko nee koo gën a bëgg ci àdduna mun la mama Maam Ndiaye, ndax kuy waxal Yàlla waxal nit. Maman Vulgaire mësta taxaw ci réseau ba waxal Maam Ndiaye lu ñaaw. Heure buy waxal Maam Ndiaye ay kàddu yu rafet la koy wax, donte Maam Ndiaye sax mooy def loo xamante ni mooy ëpp li maman Vulgaire yox, mais maman Vulgaire dafa bëgg Maam Ndiaye, Maam Ndiaye dafa bëgg maman Vulgaire. Loolu suñ ma tegalee kaamin dama koy waat, damay jàpp, dama ci julli. Mais nit ñi ñoo leen bàyyiwul, ànd bi ci boppam la nit ñi bëggul. Te ay xale bu ñuy ànd bëggante fii ku ne sama xarit du ma jàppale, waxoo dëgg. Xarit dina la fekk ci tolof tolof mu jàppale la ci bu ñu leen bàyyee. Maam Ndiaye yéene gi mu am ci maman Vulgaire bu ko amul woon du dëgg bi di ko fekk ba fële ba Chine di defanteeg la bu baax. Nit nag bu juumee dañ naan juum la. Youssou Ndour way na ko, amul ku dul juum, Yàlla rek moo dul juum. Maam dafa juum, lan nangu ni dafa juum, waaye mama tamit dafa juum. Mama géwalu Maam Ndiaye la, bu ko neexee Maam Ndiaye jox ko 10 millions mu taxaw ne ko duma la delloo dara, sama xarit nga, damay faj sama soxla. Loolu du ñàkk jom, ay xarit lañu. Kali yow dama la xamee dëgg, xamee la lu baax, xamee la defar.
Man parfois laa reetaan ni wallaay sëñ Pape.
Waaye parfois yi ko, waaye dama ne diggante bi soo nee yow mun nga ko defar, mun nga ko defar.
Di bii kay mënuma.
An kay bi ma ne diggante, dama ne ñaari diggante yu gënoon garaaw yaa ko defar.
bii kay Baalal leen ma ko rek.
Kii nu mu tudd ki nekk Thiès?
Non, bii kay baalal leen ma ko rek.
Dama ne boo defaree mami Kobara ba defar Maam Ndiaye, war a defar maman Vulgaire. Te maman Vulgaire ak Maam Ndiaye, dama ne képp kuy baax, xam lu baax di defar diggante, dox leen ci ngeen defar ko. Lii du dara. Jëkkër jël na doom wulli pande futti ko def ko taatu leen génn ko ci mbedd mi.
SC.
Football ko ñu delloo.
SC.
Kali ma ne defar da nga koy defar.
Xaara tuuti, xaara tuuti. SC, SC, gis nga ànd bu ko dëgg lal, ànd boobu du jeex, mais ànd bu ko tricherie lale, chaque fois day am jote. Bii mooy énième fois Maam Ndiaye ak maman di jote. Boo bëggee dégg dëgg, ànd bi dafa dëgguwul, du ànd bu sincère. Ànd gagnant gagnant la, ànd caga la, comme ni ko Adji Mass waxee woon. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, gis nga ay nit depuis à l'âge de 2 ans ba tey 50 ans mosuloo xulo, loolu ànd bu dëggu la. Ay commerçant ñu ngi ñëw France, Amérique di ànd depuis vingtaine d'années, mosuñu leen a dégg, loolu ànd bu dëggu la. Mais ànd bii Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire ak Adji Mass ak i consort du ànd bu dëggu, àndu intérêt la. Na ku ne gis intérêt, boo demee ba gisatoo intérêt nga cottal kenn ki. Pour te dire vrai, bu nu jubaatee nii, xaaral fii ak 6 mois, un an ci beneen, ñu commencé waat sulli seeni sëri. Lu leer, lu leer, parce que ànd bi moo amul racine. Gis nga lu amul racine, lu amul bànqaas, bul sonal sa bopp. Waaw, seen ànd bi amul racine, parce que boo déggee Mame Ndiaye Savon, boo ko ne kañ nga xam maman Vulgaire, du la ne maman Vulgaire depuis temps CM1 wala temps CM2 ñoo doon ànd, du la ko wax. Si TikTok bi la ñuy war a mën a xamante wala ci marché bi, loolu du ànd. Kan moo lay ne ma ànd bi ànd bu dëggu la? Mooy ànd boo xam ne kii de ñoo bokkoon depuis C1 classe, kii ñoo àndoon depuis jamonoy c'est pas la peine. Ay waaw, Jaliba ñëwal, sëñ Pape, après nga ñëw publicité.
Eh, Jali, Jali, may ma, Jali, Jali, may ma, Jali, may ma.
Jali, mayel sëñ Pape, Jali, mayel sëñ Pape.
mani Man dama lay wàcce, dama lay wàcce.
Jali, Mayel sëñ Pape Day tëj sa micro de.
May ma Jali. May ma bala ngay wàcc. Jali, may ma, may ma, Jali, de dégg ma may wala nga noppi. Yow tamit.
Bul ne ma Jali, ne ma Jali ba.
Jali, Jali, may ma. Mani pause publicitaire actuellement, maa ngi nii teg kaye bi.
Pour ñi nga xam ne dañ may woo di dem ci Kaliphone naan ko maa ngi woo Mbaye ba sonn mënuma koo jot. Maa ngi nii teg kaye bi di bind commande yi actuellement. Képp koo xam ne bëgg nga ci parfum yi, message ma léegi léegi léegi. Soo nekkee Amérique, foo mënti nekk ci Amérique, 52 états yépp, 2 fan la la parfum bi di teg. Su ma ko sibee tey, 2 fan nga jot ko. Mi ngi nii nag, nee naa leen 100 ml la, gis ngeen. Te parfum bu rëyee ba rëy 50 ml la. Bii nag 100 ml la, mën nga koo yor 2 ans te du jeex, nga di ko tuuroo, di ko xeeñoo. Nee naa leen Oud Al Malik laa leen di jaay, mi ngi nii. Biteel bi nag, gars yi capturé nañ ko, ñu ngi wër ci marché Dubaay yi, di ko wër ci naar yi. Ku ne yaa ngi koy yónnee koo xam ci biir Dubaay, naan ko wëral ma parfum bi. Nee naa leen biteel bi yomb na, mën ngeen koo am, waaye li nekk ci biir biteel bi, loolu garanti naa leen ne du ngeen ko gis. Li nekk ci biir biteel bi du loo xam ne da ngay dem ci naar bi toog ne ko defaral ma ko, mu defal la ko ci saa si. Li nekk ci biir biteel bi da nga koy commandé, une semaine lañ koy defal. Man àjjuma lañ ma ko war a délivrer. Kañ la àjjuma? Tey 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 jii lañ ma war a délivrer biteel yi, parce que day jël temps, une semaine lañ ma koy defaral. Li nekk ci biir biteel yi, mën nañ la jaay biteel bii nag, ndax xam naa ne ñëpp dinañ jënd biteel yi, ndax Mbaye lu mu jaay nit ñi songi ko, ñëpp dinañ jënd ji biteel yi. Waaye li nekk ci biir biteel gi, boobu xet ci Mbaye rek nga koy amee. Bii mooy yu jigéen yi, mi ngi nii. Ñaar yi mooy yu jigéen yi, gis nga ko. Bii nag mooy bu góor bi. Tabar fakàlla, macha Allah. Kuy jënd bii, jëndal bii pour sa bopp, bii pour sa yaay, bii pour sa jëkkër. Yow góor, jëndal bii pour yow, bii pour sa yaay, bii pour sa jabar. Benn bu ne $100 lay jar, $100. Tabar fakàlla, macha Allah. Jaliba siifal FC sama yaay, kàddu yi rafetati na, loo mu sa wax dëgg la, kenn du yow, baaxkat bi, macha Allah. Maa ngi pause message leen ma, bu ma kenn woo. Gis nga ay waay, 00221 heure bii, 00221 Kiki 44, bàyyi leen ma, dem leen jëndi Kiki 44, 00221. Dem leen ngeen copier vitel bi.
Salaamaaleykum, ziar naa la Pape Noppil.
Baax na.
Sëñ Pape noppil.
Dem leen jëndi Kiki 44. Amérique moom, fu ngeen mënti ne, woote leen, $100 lay jar, $100. Ku bëgg numéro bi, duggal sama passe vidéo bi, def naa fa sama numéro, nga jël numéro bi. Bind leen numéro bi, yéen ñi xam numéro bi. Képp ku ko xam, bind ko: 404 543 5768. Maa ngi leen di promettre leen parfum yi, bi ma ko dugalee ci frigidaire bi ba génne ko, pis ko ci sama loxo bi, xet gi mu xeeñ, billaay parfum bi, nee naa la ku ko jëndul di nga ko réccu, te képp ku ko jënd di nga kontaan, te xam naa ne di nga jëndaat. Waaw, parce que dama ko dugal ci frigidaire bi 6 heures de temps, mi ngi sedd guy. Ma génn xenc ko, xet bi dafa gën a foor a foor a foor, gën a neex a neex a neex goo xam ne ah cim sango ni biram jigéen maa mën a jaay lu neex. Laaw la cat kali na gani siif, ma ñëwaat ci kanam.
Jaliba, ñëwal.
Ok, salaamaaleykum Kali, ziar naa la sëñ Pape.
Kali nag am na luñ ma yónnee Mani am na luñ ma yónnee loo xam ne
Yow sa wax du jeex, da ngay wax rek.
Jaliba, xaaral, xaaral, Jaliba, xaaral.
Waaw. Am na luñ ma yónnee lu ma gis, loo xam ne ku la digoon dara moo ma ko yónnee.
Waaw. Ay.
Waaye nag envoyé naa ko message ne ko confirmer ndax kalee ko moom, parce que dafa ne woon dafa am lu mu bëgg. Ma ne ko ndax confirmer, waaye somme bi ma waxoon pour kali moom laa gis.
Ay.
Waaye nag xamaguma fi mu ne.
Ay.
Toogal rek yow, toogal toogaayu Maria yi Jésus rek ràcc.
Ay. Waaw.
Waaw.
Yow mi waxoon day Yow mi waxoon day am teraanga bu ñëw ci man.
Anytime nag mën na dal sa kaw. Maa ngi xaar message bi tontu ma. Waaw.
Léegi woowal sëñ Pape ne ko teraanga bi yëpp ma la jox, sëñ Kalee ko moom, wala ci teraanga bi Kali lii la si moom, leneen li jaay ma si parfum. Ay ay ay.
Waaye Kaliphone, Kaliphone, loo wax ci samay biteel, loo wax ci samay biteelu parfum nag Kali?
Temps amul. Yow nee naa la say bouteille benn la ci àdduna.
Kali, xoole yi xeeti biteel.
Parfum yi, ku ko tuuroo ba pare, boo pare doo sànni bouteille bi, da ngay ñëw décorer ko sa salon. Bouteille bi ni muy dooree nii rek jar na 100 000 CFA.
Ah.
Waxuma la ak li nekk ci biir.
Ba pare ngandi maami butéel.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, autorité yépp yi la ñuy parfum yi. Waaw, maa ngi gis nag am ñuy bind prix, prix, prix.
Cim.
Yéen ñi di bind prix, baalal leen ñu ko rek, dem leen Petersen, foofu am nay parfum.
Ak ñaata la ci CFA?
Waaw, yéen baalal leen ñu ko.
Nañ ma baal rek.
Waaw, baalal leen ñu ko, yéen ñi di bind prix ak ñaata la CFA, baalal leen ñu ko.
Nañ ma baal de. Prix, prix ñaata ci CFA? Baal leen ma rek.
Parce que yii bu ñu leen ko waxee mooy maanaam ay ñaari weeru salaire la.
Bind leen numéro bi 404 404 543
Ay ñaari ñaari weeru salaire la ci yéen. Waaw, xam nga doo jël sa ñaari weeru salaire di ko jënd parfum.
404, bind leen numéro bi. Jaliba, bindal numéro bi. Dégg nga anglais? Jaliba, 404 543 5768.
Waaw. Waaw, sa ñaari weeru salaire doo ko jënd parfum toog, baalal leen ñu ko rek.
404.
Ñi ko xam dëgg dañu ne sëñ Pape, jox ma numéro bi, mais ñii di naan prix prix prix.
Ba pare, ba pare Kaliphone. Kaliphone kooku message na de. Kali, kooku message na de. Dafa mel ni ci yow laa jëm si.
Ay.
Message na de, baax na.
Ay. Ay.
Ba pare Kaliphone.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Waaw.
Ba pare Kaliphone, message kii bi nu mu tudd?
Waaw.
Waxal nombre bi, waxal nombre bi Pape.
Parfum bi. Ba pare Kaliphone, parfum bi ñi ma koy jaay, buñ ko jëndee Dañ ko war a def 6 heures de temps ci seen frigidaire pour dose bi yokku. Léegi nag ku amul frigidaire, glace ngay jënd di ko xooj ci siwo di ko naan wala nga di ko def ci ndaa. Bugguma jaay la parfum bi, doo am foo ko dugal.
Yéen ñi di commentaire naan Fatou Camara, lii sëñ Pape ne jot na ko, du Fatou Camara.
Te nekk ci tàngaay. Déedéet, du Fatou Camara. Fatou ñëwagul ci yow.
Fatou Camara mu ngi foofu si sëñ Pape nekk.
Fatou suba la anniversaire bi. Fatou suba la anniversaire bi, suba lay ñëw ci yow.
kooku da koy jot Kii keneen la ku nekk Amérique la. Waaw kay.
Waaw. Fatou suba lay ñëw ci yow.
Yéen ñi di Camara seul. Waaw. Bokkul.
Fatou Suba la, suba incha Allah.
Ok.
Yow toogal rek, nee naa la fii laay toog, sa teraanga di jaar ci sama loxo di ñëw ci yow. Ànd njëriñ, ànd njëriñ. Li FC di wax naan ñaar ñuy ànd dañuy jëriñante, ànd njëriñ.
Waaw.
Waaw, ànd njëriñ.
Ànd bii la maman Maam Ndiaye Savon doon ànd ak maman vulgaire nag, ku ne di gis sa bopp.
Ànd njëriñ, ku ne di ci gis sa bopp.
Ku ne di gis sa bopp.
404 404 543 5768.
Ànd boobu gis sa bopp daal, loolu du ànd.
Waaw, message leen ma acca.
Ay gars yi bind nañ ko gars yi.
Ale Ale Jaliba, ñëwal, jëla sa parole. Après ñoom Soso ñëw, Soso ñu ngi koy nuyu.
Léegi may leen Salaamaaleykum Kali, ziar naa la.
Dolli ziar.
Yow Pape ngay teppeeku rek soo mooy loolu.
Bismillah. Ñëwal.
Kali, man li ma bëgg a wax, yaakaar naa suñu yaay ji wax na ko. Suma yaay ji nag, man damay ñëw si moom, mooy FC bi.
Kaay ma jaay la distance demande, mais Actuellement daf fees, dinaa leen jël après.
Bu ñu naan mag baax na. Bu ñu naan mag baax na si kër, saari maire yi ñoo tax ñuy wax. Am na maire yoo xam ne ñu ngi si TikTok bi di taxawaalu, waaye am na maire yoo xam ne tamit ñu ngi si TikTok bi di defar. Because maire bi lu mu waxee, ku ne war na si jàngee. Gis nga Maam Ndiaye Savon ak xale bu jigéen boobu ba ñuy ànd, yéen ñii ne si commentaire yi kenn fekkewu xale bu jigéen boobu ba muy am ay problème am, Maam Ndiaye Savon di ko taxaw, di ko jox xaalis, yéen ñi.